Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine, te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen leen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi sant sunu Borom subhaanahu wa taala, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan sunu Borom sax di dot ci moom ay waamee jàmm ak xéewal, moom ak waa këram ak saxaabaam ak képp ku fas yéene tënk ci leen fi bàyyi ba keroog ngay wuyu sa Borom. Ginnaaw loolu, noo ngi leen di dalal, di leen wax ahlan wa sahlan ci biir Masjidul Huda, di jàkk ci markaz Abubakrin Siddiq radiallahu anhu, fii ci Ñàkkurab. Tey di tolloog 3 mars, su ma juumul di tolloo ak 22 Chaban 1445. Ñu war fee amal benn muxaadara, muy benn conférence islamique ak sunu mbokk jullit moo xam ne defe naa ne ñiy toog jàkkaarloog moom ak ñiy dégg kàddu gi yëpp, ragal naa ne ñu ci bari xam nañ ko, ni Cheikh Omar Diallo. Mu war waxtaan ak ñun ci as-sihr, muy njibar, ay xeetam ak musiba ya mu làmbool. Loolu la war a waxtaane. Jàpp nañ ne jox nañ ko loo xam ne bu ci Borom bi subhaanahu wa taala defee tawfiq, du doon luy jafe ci moom. Ku yàgg déglu ay waxtaanam, Yàlla ko Yàlla dëgëral te yombalal ko, fecc aw làmmiñam, leeral ay kàddoom, te lépp mu sellal ko te Yàlla rek tax, sunu Borom nangul ko ko ci mbaaxam ak yërmandeem. Kon duñu guddal ndax 11 heures lañ bindoon ci kayit yi te il est 11 heures 36. Noonu koy jéggalu sunu Borom, di leen ko jéggalu, di ñaan Yàlla mu defal ñu narjaax ci jotaay bi. Kon liggéey bi ni mu war a tëddee, incha Allahu taala, mooy dinañ woo benn ndongo bu ñuy wax Alxaaji Jéey, mu am lenn lu mu jàng ci Alquranul Karim, ubbee ko jotaay bi. Suñ ca noppee, mubashara dañuy jox Cheikh Omar mu tàmbali. Su yeggalee muxaadaram, dinañu am, xam naa, luy tolloog 15 ba 20 minutes lu néew néew. Su fekkee mawdu bi laajul ñu jox ko lu ëpp lool ci waxtu, ñu am ay laaj ci ñuy jëmale ci moom, mu tontu ko. Buñ paree ci loolu, ñu jox ki nga xam ne moo jiite commission di saytu mbiru jàkka ji, muy al imam Cheikh Gueye, mu joxe kàddoom. Dina am kenn kuñ jox kàddu tamit ci turu waa jàkka ji, muy ñu fiy jullee si. Ginnaaw ga ñu joxaat kàddu délégué de quartier bi wala ku ko fi teewal. La ñuy mujjee mooy jox kàddu suñu wayjur, suñu sëriñ Oustaz Mame Gor Ndiaye, mu tëj jotaay bi, incha Allahu taala. Du sore ak julli jot, ñu julli te tasaaro, incha Allahu taala. Noo ngi ñaan sunu Borom mu defal ñu najaax, defal ñu tawfiq, musal ñu ci bépp gàllankoor. Kon Cheikh Omar, di nga am ba 13 heures, incha Allah, incha Yàlla yombal te def tawfiq. Bismillah.
Bismillahi rahmaani rahim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر وما أنزل على الملكين ببابل وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر، فتنة فلا تكفر. ويتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون منه ما يضرهم ولا ينفعهم ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون. ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون.
Wa man wala. Ñu ngi sant sunu borom subhanahu wa taala, di julli di sëlmal suñu yonante Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di am mbégte bu baax ñëw ci markaz bi. Yokkal. Fekk fi suñuy mbokk julit, suñuy mbokk pas-pas, suñuy mbokk ci diine, ci njiital suñu kilifa Cheikh Maam Góor Ndiaye Abu Ibrahim. Ñaan Yàlla mu barkeel daara ji, barkeel bërëb bi. Di nuyu mbokk yi, di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi am mbégte ñëw fi, nekk bërëbu xam-xam, war a waxtaane ab tomb ci xam-xam, mu nekk tomb actualité ci réew mi ñuy dund, muy Sénégal. Nga xam ne waxtaane fi thème bu demee nii, muy njabar ak danger ci société, du sàppi, du nit ki koy waxtaane du tàyyi, ngir ne nit ñi dañ koo boole ci seen dund, dañ koo boole sax ci seen diine. Ñenn ñi sax diine lañ ko jàppee. Ndax ñu jàppee ko diine moo dañ koy wutal ay tur, dañ naan la damay ñaanlu, te ñaanlu dara nekku ci, fekk na njabar la. Wutal ko tur yu bari. Njabarkat yi ñu jàppee leen ay sëriñ, ba sëriñ lañu wax, damay dem ci sëriñ diw mu ñaanal la. Te ñu yelloon mooy damay dem ci njabarkatu diw. Bu tur yi leeroon bañ xam ne njabarkat duñ sëriñ, doon na jëriñ lu bari. Loolu moo tax waxtaan dinañ ko séddale ci ay xaaj. Bu njëkk bi dinañ def benn muqaddima, benn introduction ci lépp luy njabar ak lu ci sharia wax ak njabar ci boppam, yàqam, danger ak ñaawam. Buñ ci jógee dinañ dugg ci dëgg-dëgg xataru sihr alal mujtama, mooy danger wu njabar ci société. Buñ ci jógee daañ ñëw ci li nga xam ni mooy anwaaru sihr, mooy façon njabar yi am ak turuqu sihr, yoon yi njabarkat yi jaar pour atteindre nit ki pour njabar ko.
Buñ ci jógee, dinañ dem ci li nga xam ne mooy ilaaj ji, mooy li nga xam ne mooy solution bi. Kon tomb yooyu moom la ñuy jéem a tënk ci li nga xam ni insha Allahu taala mooy jataay bi. Tey njabar lu yàgg la ci xeetu aduna yi, ni ko boroom xam di waxee, balaa un qadim fil umam, nattu ak balaa bu yàgg la bu am ci xeet yi. Beneen bi mooy sharia yi Yàlla wàccee ci yonent Yàlla Nuux ba ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam, dañoo dëppoo ci araamal njabar. Amul sharia bu ko daganal, ndax lor nit gi ci nekk, tàqale gi muy tàqale, yàq gi muy yàq, mais kéeféer gi ci nekk nag moo sharia yëpp ñoom ñoo ci dëppoo ci araamal ko. Alquran xibaar mu yàgg bu njabar yàgg. Aaya bii ndongo gi doon jàng léegi, suratul Baqara: wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Suleyman wa ma kafara Suleyman walakinna shayatina kafaru yuallimuna annaasa sixra wa ma unzila ala almalakayni bi Babila Haaruta wa Maaruta wa ma yuallimaani min ahadin xatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Aaya boobu mooy leeral ne njabar yàgg na. Borom bi ne ñoom topp nañ li nga xam ni mooy la seytaane ya doon jàng ci jamono Suleymaan. Yahuud yi ñëw ñoom ne Suleymaan li taxoon mu not waa àdduna, not jinne yi, jiite àdduna, am xam-xam bu doy waar, xam-xamu njabar. Yahuud yi ñoo accusé, ñoo tuumaal Suleymaan njabar. Alquran wàcc di weddi Suleymaan ne wa maa kafara Suleymaan walakinna shayatina kafaru. Suleymaan mësta weddi Yàlla ci njabar, waaye seytaane ñoo weddi, ñoo doon njabar. Yuallimuuna naasa sihr, ñoo doon jàngal nit ñi xam-xamu njabar. Wa maa unzila alal malakayni, li Yàlla wàcce woon ci ñaari malaaka ya, muy Haaruut ak Maaruut, bi Baabila, ca dëkk ba ñuy wax Babel. Babel dafa am ay dëkk yu bëri ci Babel. Babel am na Irak, Babel am na Italie, Babel am na Amérique du Sud. Ibnu Kasir ci tafsiram mu tarjeex ne bi Baabila mooy Babel bi nekk Irak, dëkk bi ñuy wax Babel nekk Irak, xam ne dëkk bu yàgg, yonent yi bëri jaar. Mu ne dëkk boobu la Haaruta ak Maaruta wàccoon, fa lañ doon jàngalee xam-xamu jabar. Te bu doon jàngal nit ki, dañ koy wax ni wa maa yuallimaani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Balaa ñu jàngal kenn, dañu naan la ñun Yàlla suñu dox xam-xam bi mu nekk natt, ñu koy jàngal nit ñi, waaye ku ko jàng weddi, fala takfur. Boo koy jàng weddi nga. Loolu nga jàngee ci lan? Mooy xam-xamu njabar jàng ko dafa xaraam. Dafa am xam-xam yu dagg na jàng, am xam-xam yu araama jàng. Xam-xamu njabar jàng ko dafa araam. Xam nga nekk lu compliqué. Ñu ngi fi ay téere yoo xam ne tey soo demul liir la ñu wax ñuy njabari nit, ñu wax la ay wird yooyu, wird jinne feeñu la, rawaan feeñu la, ban heure nga koy def, ban waxtu ak ban place nga koy defee, ak soo koy def nooy mel. Boo bëggee rawaan bii ñëw, yére bu ñuul bii, yére bu xonq bii, da ngay takk ay béjjën mel ni nag bii nangam bu nekk, téere bi wax la. Soo ragalul Yàlla nga def ko. Rawaan bi feeñu la, am condition, ngeen def benn pacte yéen ñaar, bu ngeen signé, mu ne la yow yaa may defal lii, mënuma ko, yow lii mënoo ko, maa la koy defal. Lim lay tegal condition yëpp mooy da ngay weddi Yàlla, loolu laa mën a defal li nga bëgg. Loolu moo tax mu ne fala takfur, bul weddi. Soo ko jàngee kon weddi na. Foofu boroom xam-xam yi tarjiix ci ne kon jàng ilmu sihr, njabar, maanaam xam-xamu njabar, jàng ko ak kéeféer la. Mbokk yi, xam-xamu njabar jàng ko ak jàngale ko weddi Yàlla la. Moo tax Ibnu Jurayj mu ne laa yajtariu ala sihri illa al kaafir. Mu ne du am fit ci njabar lu dul ko weddi Yàlla, nekk kéeféer, weddi Yàlla xuxan mooy am fit nekk njabarkat. Al imaam al Qurtubi mu ne li Yàlla wax ne walakin shayatina kafaru, mu ni ci tafsiram fa asbata kufrahum bi taalimi sihr. Walakin shayatina kafaru, mu ne huna asbata Allahu kufrahum bi taalimi sihr. Yàlla dafa saxal weddi seenu jàngale njabar gi, weddi Yàlla la. Alxaafis Ibnu Xajar mu ni wax ji borom bi wax ni innama nahnu fitnatun fala takfur, mu ne fihi ishaara ila anna taalluma sihri kufrun. Mu ne loolu day wane ne kon jàng xam-xamu njabar kéeféer la. Mu ne waqad addahu nabiyu alayhi salaatu wasalaam min as-sab'i al-mubiqaat.
Te yonent baa ngi ko boole ci juróom-ñaar yi alak nit ki moom njabar. Léegi day dugg ci lii ci araam gi, iqtinaa'ul kutub allati tubayyinu turuqa istixdaami sihr, mooy képp kuy wut téere yoo xam ne dañuy jàngale naka la ñuy jàngee xam-xamu njabar ak nu ñuy njabare. Araam na nga am téere yooyu, araam na nga am ko sa nga wut ko di ko jàng, araam na. Qiraatuha dafa araam, jàng ko. Yi lay jàngal seytaane yi yan wird ak yan jat ngay def ba ñëw dafa araam. Loolu ñu bàyyi ci xel, mbokk yi. Bon gi njabar bon moo tax suñu diine sharia santuñu njabarkat baaxul ci ab société, déchet la, déchet la. Koo xam day yàq diggante baay ak doom, diggante jëkkër ak jabar, diggante ay xarit, yàq diggante ay dëkkandoo, yàq diggante ay wujju, yàq diggante ay ñu bokk ndey ak baay, yàq diggante ay doomu baay, yàq diggante ay doomu ndey, diggante ndijaay ak jarbaatam, diggante maam ak sëtam, yàq ñu bokk benn marché du commerce, yàq ñu bokk benn entreprise di fa liggéey, ñu bokk benn école bu ñuy jàngee, ah ñëpp mu de yàq seen diggante ba kenn du laal sa morom, ba ne gis sa morom. Ku mel noonu war nañ koo bàyyi ci ab société muy dund? Ah, koo xam ni attan naa def lu la rey, attan naa def lu la dofloo, attan naa def lu la feebar, kooku dañ koy bàyyi ba muy dund nekk ci jàmm? Charia ne kooku nañ ko éliminer ci société bi, baaxul, day yàq société. Pompiteer bu nëb la, nañ ko rocc. Moo tax sharia wax ku mel noonu pour noppalu ci moom, xaddu saaxiri darbatun bi sayf. Kooku dañ koy rey, kooku dañuy tàqale bopp bi ak baat bi. Loolu la sharia santaane. Mbokk yi, koo xam ne xëy métier bu xëyee ba ni muy tëddee mooy nu mu loree ay nit, lor isaau naas ci lay liggéey, lor nit ñi, xool nu muy yàqalee kii, kii nu muy bàyyee liggéeyam, kii nu mu koy naawtalee, kii nu muy fexe ba du amati jàmm, kii nu muy tàqoole, nu muy tàqoo wala nu muy tàqaloo wala nu muy tàqalikoo digganteem ak soxnaam, kii nu muy tàqalikoo digganteem ak waajuram, kii digganteem ak xaritam, lor ay nit ci lay xëy suba ngoon bu dégg bëccëg. Kooku kenn war ko seetaan muy dem. Loolu moo tax sharia teel a ñàkk mbirum njabar, ñàkk ko, araamal lépp lu ci jëm ak lu ko laal, ba nit ki war koo mën a daw sori ko. Moo tax da koo teel a ñàkk ba nit ki du ci àgg. Sharia dafa am yoo xam ne da koy ñàkk pour nit ñi bañ a dugg ca biir. Loolu moo tax lu demee ni njaalo, misaal la, sharia da koo ñàkk, bàyyiwul nit ki ñëw ba agsi ci, parce que am loo xam bu ko nit ki jegee wala mu agsi ci rek, pour mu tàbbi ci day yomb. Moo tubaab bi bi ñuy jàngal alxuraan, ñu ne vraiment ñëw xool nañ alxuraan ba mu jeex, mooy al mustashriquun, ku ñuy wax Saget ak William James, ñu ne mais gisuñu fu Yàlla araamal njaaloo ci alxuraan. Yàlla waxul fenn wala taznu, bu leen njaalo. Yàlla waxul fenn bu leen njaaloo ci alxuraan. Yàlla lan la wax? Bu leen jege. Léegi wala maul balaaxa dañuy wax ni uslub bi Yàlla jëfandikoo ci wàllu tere njaalo moo gën a foor su ne woon bu leen njaalo. Maanaam bul jege. Yow su ma la waxee sama kër a ngi nii, ma ne la bul jege sama kër, bu fekkee rek jàmm nga bëgg, sama kër bu ko jege, mu ñëw fekk la nga dugg sama biir néeg toog ci kaw lal bi, ma ne la saa waay, dama laa waxoon bul jege, nga ne woon rek maa waxoon bul jege, man damaa dugg ci biir. Loolu noo koy tuddee yow? Soo jege wutoon di nga dugg? Est-ce que boo jege wutoon di nga dugg ci biir? Yow da ngaa def lu romb jege nga def, lu romb jege nga def, muy xëtt dugg ci biir. Soo jege wutoon doo dugg. Léegi sariya ni mu xamee nit bu ne woon bu leen njaalo, nit ni mu bëree rek danaan la ça va, yaa compliqué waay, Yàlla waxul bu leen jege, da ngeen a métti, Yàlla waxul fenn bu leen jege, Yàlla bu leen njaalo la wax. Kon téyel sa bopp rek seetaan ma. Léegi Yàlla na bu leen jege pour doo amati lay. Moo tax mu tere loolu. Noonu la sariya ak ñagee wàllu njabar. Nu mu ko ñagee mooy xadis Imran ibn Husayn, dena yonent bi alayhi salatu wasalam nee na laysa minna man tatayyara aw tutayyara la, bokkul ci ñun kuy gaafal wala muy gaaflu, aw takahana aw tukuhina la, wala muy seet wala ñu koy seetal, aw saxara wala muy njabar, aw suhira lahu wala ñu koy njabaral. Mu teg ci mu ne wa man ata kaahinan, ku dem ci gisaanekat, fa saddaqahu bima yaqul, nga gëm la mu la wax, faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, weddi na li Yàlla wàccee woon ci Muhammad, parce que xam-xam bu ñu war a weddi la, waroo dem ci moom, waroo ko gëm, narkat la. Xadis boobu al imam al Bazzar solo na ko, Tabaraani, Xaakim ak ñeneen, mu nekk xadis boo xam ne bu wér la. Mu ñëw Sahih Muslim, beneen xadis bu koy xaw a dëggal. Alayhi salaatu salaam wax ni man ata arrafan, ku dem ci seetkat, gisaanekat, fa saalu an shay, mu laaj ko dara, Lam tuqbal lahu salaatun 40 layla, duñ ko nangul ak julli. Ñaata fan? 40 fan. Fii boroom xam-xam bu mag Cheikh Khalid Abdurahman Shaari dafay wax ne xadis bi 40 fan la wax. Mu ne am na koo xam ne mu ngi ci 5 at, am na koo xam ne mu ngi ci 10 at, am na koo xam ne mu ngi ci 15 at, am na koo xam ne mu ngi ci 20 at, nanguluñ ko julli. Mu ne xam nga lu tax? Nee na yonent bi dane soo demee ci moom rek 40 julli tege na yoo xam, 40 fan yoo xam ne boo jullee duñ nangu. Nee na waa ji day xëy ci suba dem fa, ñu tegal ko 40 julli, mu gontaat dem, ñu tegal ko 40 julli, suba mu demaat, ñu tegal ko 40 fan, ginnaaw su mu demaat, ñu tegal ko 40 fan. 40 fan yi moom mi ngi tegaloo, saa bu demee te moom yëgu ko ba mu am fi ñaata at? 5. Mu julli di këpp këppal te nanguwuñ julli, fekk daa tegale ay 40 40 ba mot 5 at. Moom bés bu nekk bu xëyee dem, bu gontee dem, semaine bu nekk dana dem ñeenti yoon, weer wu nekk dana fa dem 11 yoon. Léegi loolu boo ko boolee 40 yi tegaloo yu bëri yooyu boo ko boolee du mati at. Am na koo xam ne tey 5 at mi ngi tege, maanaam mi ngi julli nanguwuñ. Am koo xam ne at, am koo xam ne 2 at, am koo xam ne 6 weer, am koo xam ne 10 at. Parce que moom saa bu xëyee jaar ci waa ji mu seetal ko, saa bu gontee jaaraat ci waa ji, buy tukki jaar ci waa ji, buy génn réew mi jaar ci waa ji, buñ ko diggee poste mu jaar ci waa ji, su amee lu baax luñ ko dig war koo nome wala nangam, balaa muy dem jaar ci waa ji mu xoolal ko. Léppam moom waa ji la ko wékk. Kooku ñaata julli? Kooku mën naa toog 5 at, 40 tegaloo ba nekk 5 at, mu koy jaamu Yàlla di ko julli, fekk kenn nanguwul ak julleem. Mbokk yi, li gën a métti ci mbiru njabar ak mbiru seet ak la ko laal yépp, muy gisaaneeg buxaabaag la ca garaaw, mooy dañ koo moderniser léegi. Njabarkat dañ koy may antenne, temps d'antenne ci télé, temps d'antenne ci rajo, temps d'antenne ci réseaux sociaux yi. Mu toog, nit ñi di woote di ko wax seeni soxla, mu leen di wax la ñuy def. Léegi borom xam-xam yi ne yonent bi lam waxoon mooy man ata, waxul man zahaba. Bu waxoon man zahaba mooy ku dem rek. Man ata nag woote téléphone da ciy dugg. Man ata, woote téléphone, alayhi salaatu salaam dafa ootee jawaami al kalim, Yàlla daf koo jox kàddu yu matale. Dafa mel ni dafa xamoon dañuy dem ba jamono waa yu dem ci njabarkat bi, mais day toog woote. Moo tax utilisé wul man zahaba, waxul man zahaba. Bu fekkoon man zahaba da nga borom xam-xam dinañ werante bu demoon léegi ndax woote téléphone kon day dugg ci zahab wala du ci dugg. Kon bu boobaa xilaaf dana ci am. Waaye man ata dafa nekk saamil. Dikkal njabarkat, dikkal bi mën naa toog fi nga nekk nga dikk ci moom, ndax ndaa am lu la yóbbu ci moom muy téléphone, wala da ngaa waaxu say tànk dem. Kooku man ata, wala da nga koo yónnee message mu tontu la, lépp dugg na ci man ata. Kon ku dikkal njabarkat, dikkal bi mën naa nekk jokkoo, mën naa nekk dem, àgg nga ci moom, dikk nga ci moom, yaa ngi wax ak moom, loolu daf ciy dugg. Loolu mat a bàyyi xel. Nit ki mën a toog tey ci rajo, ci télé, te li ci reetaanlu mooy ñi muy waxal duñ bàyyi xel. Waaye dafay woote, mu ne ko: "Yow foo dëkk?" Léegi yow nga ne da ngay seet, xam nga te xamoo fan laa dëkk. Des fois mu woote, mu ne ko: "Noo tudd?" Des fois mu ne ko: "Jox ma sa date de naissance, ban at nga judd?" Yow yaa xam samay soxla kay. Léegi loo may laaj sama date de naissance ak fan laa dëkk ak léeg-léeg lan ngay liggéey? Léegi soo waxee loolu lépp ba pare, mu ne la ki ngay bëgganteel nangam, am na koy bëgganteel koo xam ne gàttul, xeesul, xaw ma gàttul, njoolul, ci diggante bi. Nga ne waaw. Mu ne la moom koo miin la, mu miin la, koo miin la, mu miin, mu miin la, mooy waxe lan? Nga ne waaw. Yow koy bëgganteel, mu ne la koo miin la, mu miin la. Loolu xanaa mooy lu normal la, mais nit ñi duñ bàyyi xel sax li ñu leen di wax. Nit ñi duñ bàyyi xel sax li ñu leen di wax. Lu doy waar la, dañuy fooy xelu nit ñi. Léegi moom nee na moom mooy seet, mais xam nga lan la lay wax? Nee na na nga génne kilo gerte kemb, nee na 2 kilo dugub, nee na juróom-ñaari nen, nee na juróom-ñaari guro, nee na juróom puso sax dañ koy saraxoo nii, juróom-ñaari puso. Puso, puso lu mu koy saraxee puso, juróom-ñaari lincette, lincette sax dañ koy saraxoo nit ñi ndeysaan, juróom-ñaari lincette. Léegi nee na moo lay seetal ba pare danaa nee na. Léegi kii nee na kan la? Nee na boobu ki muy nee na kan la? Kuy nee na foofu? Te nee na moom mooy seet ba pare dala boo ko woowee danaan la nee na. Moom du wax ne defal nangam de, mel ni moom mooy, waaye danaan nee na. Léegi kuy nee na kan la? Nee na bi kan la? Léegi kooku dañ ko war a xam. Kon moom seetu, daa am ku muy waxal, ku koy jox mu lay jox. Kon léegi leer na ne moom jinne lay jëfandikoo. Waxu la saraxel nangam sax, mais nee na, nee na na nga génnee, nee na na nga nangam. Kuy nee na kan la? Mais kii nee na mooy rawaan bi. Moom moo koy jox information, mu lay jox yow ne la defal nangam. Kon moom léegi confirmé ne la ab seytaane lay waxal, moo koy jox, mu lay jox.
Kon moom xamul dara. Kon leer na seytaane lay jëfandikoo, te loolu mooy li aram. Loolu moom mooy li aram. Moo tax borom xam-xam yi ca jiitu daawuñu ci caaxaane. Abu Usman an-Nahdi dafa nettali, bokk ci taabo ñu, mu ne kaana inda al Walid, dafa am benn waay bu doon ñëw ci Walid ibn Abdul Malik. Mu ne rajulun yalab, benn waay buy fo, fa zabaha insanan wa abana ra'sa. Nee na ci foo gi nit ñi wër ko, waa ji bocci jaaseem ci nit ñi ni ñu koy gis, mu njabar leen, bocci jaaseem, ñu gis mu dagg bopp waa ji. Bi mu daggee bopp waa ji, ñu koy xool, nee na fa ajib na, nee na ñu yéemu, nee na fa aada rasahu kama kaan, waa ji delloowaat bopp nit ki nam meloon, mbooloo bi di gis. Nee na fa qaala na subhanallah, nit ñi ne subhanallah, yuxyi l mawta, ne waa ji dafay dekkal ku dee. Nee na wa raahu rajulun salihun min al muhajirin yuqaalu lahu Jundub al Azdi, kooku ci sahaaba yi la bokk. Nee na benn waay ci muhaajiruun yi ma nga fa woon jamono yooyu, bokk ci desit sahaaba yi, ñu koy wax Jundub al Azdi. Nee na fa gis ko, mu gis waa ji def loolu, fa nazara ilay, mu xool ko. Fa lamma kaana min al ghad, nee na ca suba sa waa ji ñëw, ishtamala sayfahu, ñëw bokk jaase, moom Jundub al Azdi, sahaaba yi, bokk ci al muhaajiruun. Nee na fa jaa zalika rajul yalabu lu'abahu, waa ji ñëw di fo ak foo am nga foofu dagg bopp nit di ko delluwaat. Nee na faxtarafa al muhaajiru sayfahu, nee na muhaajiruun bi bàyyi ko ba muy defaat loolu, ba def ko ba pare ba nit ñi yéemuwaat, nee na mu rocci jaaseem, fa daraba unuqahu, dóor baat bi, dagg ko, mu dali fële. Wa yatlu afa ta'tuuna sihra wa antum tubsiruun. Nee na ndax da ngeen di indi li nga xam ne mooy njabar te yéen a ngi xam ne njabar la. Nee na ba waa ji daggee bopp bi, moom Jundub mu ne in kaana saadiqan fal yuxyi nafsahu. Mu ne comme moom dafa dëggu, dafa mën delloo bopp nit di dekkal ku dee, léegi comme na dekkal boppam moom, na dekkal boppam. Asar boobu Buxaari génne ko ci at Taarixul Kabir, al Bayhaqi ci Dalailu Nubuwa, al Xaafis az-Zahabi daal di koy wéral ci topp gi mu topp li nga xam ne mooy Dalailu Nubuwa. Cheikh Ahmad Shakir jox na ko daraja xasan, naka noonu Cheikhul Albani. Mbokk yi, moo tax borom xam di wax ne njabar dafa ànd ak kéemaan goo xam ni mooy tax nit ñi di ci yéemu, waaye dara lu mu la yéem natt ko ci Alquran ak sunna. Moo tax Shaafi doon wax: ida raayta rajul yatiiru fi lhawa wa yamshi ala alma fala taxtarra bihi hatta taarida amalu ala alkitabi wa sunna. Nee na boo gisee nit ki di naaw ci jaww ji, nit kuy dox ci kaw ngelaw, gaa yi naan eh xool leen diw mi ngi dox ci kaw ngelaw li, wala rajulun yamshi ala alma, wala waa ji dox ci kaw ndox, nee na fala taxtarra bihi, nee na bu mu la yéem, bu mu la jaaxal, hatta taarida amaluhu ala kitaab wa sunna, ba nga jël waa ji natt ko moom fan la toll ci Alquran ak sunna. Bu ko soree nga xam ne la muy def ak njabar la. Mbokk yi, loolu mooy lu aju ci muqaddima bi nga xam ni moom lañ doon def, mu aju ci wàllu sexr. Bu fekkee ne xataru sexr mooy danger wu njabar, ba ca njëkk mooy anna sihra min al kabair al muhlikat wa sab'i al mubiqat, dafa bokk ci juróom-ñaari bàkkaar yu mag yi, waaye juróom-ñaari yi alagaat. Li hadis Abu Hurayra alayhi salatu salaam: ijtanibu sab'a al mubiqat, moo ci leen juróom-ñaari alagaat. Qaalu ya rasulallah wa ma hun, yan la? Qaala ashirku billah, bokkaale Yàlla, wutal Yàlla moroom, wutal Yàlla nden, wutal Yàlla maas, wutal Yàlla doom, wax ne am na ku mën li Yàlla mën, am na ku xam li Yàlla xam, am na ku sañ li Yàlla sañ, am na ku ñuy defal li ñu war a defal Yàlla, am koy tolloolal Yàlla, am na ku ñuy jaamu keneen ku dul Yàlla, wala am na ku ñuy jaamu di ko booleeg Yàlla. Loolu mooy sihr, loolu mooy shirk. Ñaareel ba mu ne wa sihru mooy njabar. Ñetteel ba mu ne wa qatlu nafsi allati harrama Allahu illa bil haqq, mooy rey bakkan bu tegul ci dëgg. Kon rey bakkan bu tege ci dëgg am na. Wa akli riba, wala wa aklu riba, lekk riba, wa aklu maalil yatim, lekk alul jirim, wa tawalli yawma zahf, daw ba su xare wane gannaaw daw, wa qasful muhsanaati, tuumaal jigéen ñu sange, al muminaat, ñu gëm Yàlla, al gaafilaat, ñoo xam ne dañoo sàgganee njaalo ba ngeen di tuumaal. Bo rawaxul Buxaari. Ñaareel ba mooy anna sihra shirkun akbar, mooy sihr ci boppam shirkun akbar la nag, mooy bokkaale ci boppam bàkkaar bu mag la, bàkkaar bu mag la, te bàkkaar ci bokkaale bu mag la, te bokkaale nag borom bi da ko aramal de, parce que njabarkat dëgg foog mu bokkaale Yàlla. Moo tax bokkaale la, moo tax bokkaale ku ko faatuwaale moom Yàlla araamal na ci yow li nga xam ne mooy àjjana, safara nga jëm. Beneen bi màbb na say jëf, wala in ashrakta la yaxbatanna amaluka wala takunanna min alxaasirin. Ñetteel bi, anna sihra alxaqiqi kufrun muxrijun min almillati alislamia, mooy dëgg-dëgg njabar kéeféer guy génn nit ki ci lislaam. Wa ma kafara Suleymaanu walakinna shayatina kafaru yuallimuna annaasa sihra wa ma yuallimaani min ahadin, ba tey xatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Yàlla tegaat ci wa laqad alimu laman ishtaraahu ma lahu fi l axirati min xalaq.
Wala bisa ma charu bihi anfusahum law kaanu yaalamuun. Kon Yàlla dafa wax ne képp koo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo, maa lahu fil axira min xalaaq, ay min nasib, alaxira amoo fa cër. Kon gis nga yooyu yëpp dafa ñëw araamal ak dàq li nga xam ne mooy wane ne sixr xaqiqi daf lay génnee ci xeetu lislaam. Te yonent bi waxoon na ni kafara bi ma unzila ala Muhammad, weet dina li Yàlla wàcce ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Ñeenteel bi, anna sihra min akbari asbaabi alfitan wa min aazami qawaidi alrawabit al usariya wal alaqat al ijtimaiya. Mooy njabar dafa bokk ci li gën a fitna yi gën a mag ak yi gën a rëy yi mën a yàq relation familiale ak relation sociale. Wallahi, am na famille yu tas, njabar moo ko tas. Am na société yu tas, njabar. Am na entreprise yu daanu, njabar. Am na ay usines yu daanu, njabar. Am na GIE yu daanu, njabar. Am na banque yoo xam ne sax liggéey ba jëmatul kanam, njabarante. Am na ay troupe théâtrale yoo xam ne na sax nañ tey, njabar. Am na ay troupe bu musique ak caaxaan ak yoo xam ne tey la yàq seen diggante coow subaa ngoon guddee bëccëg, njabarante. Mbokk yi, kon njabar dafay tas famille, waaye day tas société. Loolu bokk na ci li nga xam ni njabar da koy def. Bokk na ci mooy anna ityaana saaxir aw al ittisaalu bihi haatifiyan li talabi sihr yuharramu ala al muslim. Mooy dem ci njabarkat bi wala woo ko téléphone, dañ koy araamal ci jullit bi. Te day waral it laa tuqbalu lahu as-salawaat sawaun kaana faraida aw nawafila li muddati 40 yawm. Day tax it du ñu nangu ak julleem ak jaamu Yàllaam tolloog 40 fan, comme ni ñu ko gisee sànq. Bokk na ci danger njabar mooy anna xadda saaxiri darbatun bi sayfi. Mooy njabar garaaw gi mu garaaw ak li muy yàq moo waral sharia ne ki koy def nañ ko rey. Mbokk yi, xoolal sharia ni mu fonkee nit ba dem ba ne ku rey nit nañ ko rey, ku rey nit te moo ko tey nañ ko rey. Mu wëlbatiku ne jëf ji soo ko defee dañ la rey. Kan la muy tekki mooy jëf ji nga def dafa garaaw. Sharia li tax mu naan nañ rey nit, li muy tekki mooy la tax mu koy wax nañ rey nit, la tax loola sharia di ko àtte àtte booba, la muy tekki mooy rey nit dafa, maanaam nit ki lam def dafa rëy, parce que sharia moo araamal rey nit, wëlbatiku ne ku def li nañ ko rey. Bokk na ci, mbokk yi, ba tey mooy njabar fu mu tasaaroo, société bu mu tasaaroo, ay feebar dafay bëri, ay dof dafay bëri. Dof yi dañ fay bëri. Lu tax? Mooy ñu bëree bëri dañ leen njabar ñu dof. Feebar dafay bëri, te loolu dinañ ko tudd ci bu ñuy ñëw ci façon yi, parce que ñu bëree bëri dañ leen a njabar ñu feebar. Loolu njabar daf koy def. Bu fekkee nag xaaju njabar yi, mooy njabar ñaar moo gënoon a siiw ci jamono, moom tuddee sixrul atfi, njabar goo xam ne da ngay boole ay nit ñu ànd, ak sixru sarfi, ak njabar goo xam ne da ngay dëddale ay nit.
Noob ak teqale.
Noob ak teqale. Njabar yi moo gënoon a bëri ci jamono, mais léegi nag dépassé na ko ba romb foofu ba gën a bëri lool. Am na lu ñu tuddee sixrul junun ci anwaa sihr. Kooku borom dañ ne hada sihr yastahdifu al aqla bi xaysu yufqiduhu sawaabahu. Mooy nit ki day ciblé xelu nit ki, xel bi lay ciblé ba nga xam ne waa ji du ànd teg sagoom, da jaar fii léegi def yaramu neen, jaar fii léegi génn këram di daw, jaar fii léegi génn bureau di daw, génn palaasam di daw, duñ xam lan la, fekk xel mi lañ atteindre. Kooku mooy sixrul junun, kooku dañ koy njabar pour mu dof. Am beneen boo xam ne mooy sixrul xumul, mooy nit ki dafay nekk ci xaalatu alxumul, mooy day tàyyeel, foo ko fekk cër yi du mën dara, ay gësax, pour mu jaamu Yàlla day jafe ci moom, pour mu jóg benn bërëb lay toog, néegam lay tëdd wala benn place, dañ koy jàpp di ko yëkkati, di ko yóbbu, di ko indi, di ko teg, fekk na njabar moo ko def. Dañu wax ne hada sihr yastahdifu amalahu bi xaysu yuqiduhu an ay amal, da koy viser ba pour waa ji du mën a liggéey ci dara, maanaam day téye cër yi ba waa ji du mën a liggéeyati dara, dara du ko mën. Kooku da koy nasaxal. Ñetteel bi mooy sixrul marad. Boobu dañuy wax ne hada sihr yastahdifu taatila ay juzin min ajzai al insan aw aadaihi duna maradin bayinin waadixin. Mooy day ciblé cër ci nit ki. Da ngay gis nit ki loxo, benn loxo bi mooy bañ rek, wala baaraam yi ñooy bañ, wala benn bët bi mënul fexe ba mu gis te xamul lan la. Opération, rajo, Scanner lu ñu def na ko, gaa yi na ko gisuñu. Bañu nopp bi mooy jékki-jékki tëx, lu ñu xam lan la. Bañu tànk bi lay téye du bàyyi. Day jékki-jékki ñu ne ko da ngaa am sa benn côté bi wala sa ñaari rein yi benn bi dafa am problème, wala problème hépatique nga am te xamuñu la, wala foie yi ñoo yàqu, ñu am problème, ainsi de suite. Te ba pare su defee duñ xam feebar bi lan la, du leer. Day def lu nekk, examen bu nekk ñu defal ko ko, waaye du feeñ. Wallahi, borom xam-xam yi dañuy nettali, na borom xam-xam mag buy nettali ne am na nit koo xam ne dafa amee maradu sartaan. Sartaan mooy cancer. Mais cancer bi def naa moom lu ëpp 15 at ñu koy door a trouvé. Ginnaaw 15 at yi, façon taxlil, façon tibbiya, maanaam façon examen bu nekk rek def na ko, mënul gis. Ci at bu mujj bi ci la ñuy door a xam ni cancer. Médecin yi ne ko fi mu toll mënuñu koo faj. Nee na ñu yóbbu ko ci benn moccukat raaqi boo xam ne suba ak ngoon day nekk ci moom di ko mocc, di ko mocc, di ko mocc, ba yàgg rek waa ji daanu. Bi mu daanoo, dina di yuux, wax ci làmmiñam ne ko: "Sonal nga ma." Mu ne ko: "Lu xew?" Mu ne ko: "Kii nangami at maa ngi ci moom te kenn xamul ne maa ngi ci moom. Feebar bi nekk ci moom, man maa ko def ci moom." Mu ne ko: "Loolu ci xiir?" Mu ne ko: "Dañ maa yónni." "Kan moo la yónni?" Mu bañ. Waa ji mocc ba mu sonn, mu ne ko: "Diw moo ma yónni." Mu ne ko: "Jubluwaay bi lan la?" Mu ne ko: "Lii ak lii, dañoo signé woon nangam, mu defal ma nangam, ma defal ko nangam, ma jàpp waa ji." Nee na mu koy ruqya, di ko ruqya, di ko yedd ba jinne ji tuub génn ci waa ji. Waa ji keroog la commencé yëg tan ak fiix, feebar ba dem ba bàyyi. Nee na ba mu àgg ci médecin yi, gaaral leen ko, loola nekk lu leen jaaxal lool. Kon bëri wante ku fi yor feebar boo xam ni maanaam li ñu tuddee tubaab mënu ko faj. Lu tax? Mooy dadul feebaru neen noonu, dafa am lu ci laxas ci ginnaaw loo xam ni leneen moo ko mën a faj. Kooku mooy kon sixrul marad. Mbokk yi, yii mooy anwaau sixr yi xew ci société, gën a siiw, gën a bëri. Léegi nag mu des turuqu istimaali sixr, mooy yoon yi njabarkat yi jaar pour def njabar. Bokk na ci ba ci njëkk mooy sixrul maakul wal mashrub, mooy li ñuy jëfandikoo léeg-léeg pour njabar nit ki, moo dañ koy jaare ci lu muy lekk wala lu muy naan. Fekk looy lekk ñu def ko ci, mooy sixrul maakul, wala looy naan ñu def ko ci, mooy sixrul mashrub. Bëri waa ne koo xam ni tey buy lekk day fàttee, day yàkkamti ba day fàttee wax bismillah, du ñaan ñaanu lekk, day ñëw rek lekk. Te bismillah googu doon na ko jëriñ ci lu bari de, waaye day ñëw rek lekk. Bu àndeek ñu def ca njabar, bu ci Yàlla àndee mën na kaa jàpp, parce que njabar nag mënul atteindre nit ki lu dul Yàllaa ci ànd, lu dul Yàllaa ci ànd. Bu loolu amee, nit ki bu sàgganee def ay askaaram, sàgganee def zikru lekk ak naan, du wax bismillah ba jëfandikoo ko, bu njabar nekkee mën na kaa jàpp. Am na njabar yoo xam ni ci lekk ak naan la. Boroom xam-xam yi ci gëstu nag wax nañ ne njabar bu jaar ci lekk ak naan ci njabar yi gën a naqari dindi la bokk. Day dem ci biir yaram bi te faj ko day jël temps lool nag, rawatina bu nit ki nekkee ko sàggan ci wàllu zikr ak ay askaaram. Bokk na ci sixrul mashmum, mooy loo xam ne da nga koy noyyi. Waa ji day ñëw am lu mu def sa musuwaar, nga noyyi ko, wala mu bàyyi ba ngay romb am lu mu sànni, nga noyyi ko, sixrul masmum. Wala mu def ko ci cuuraay, sànni ko ci ànd bi, nga noyyi ko, wala ñu def ko ci butéelu parfum wala butéelu déodorant, wis ko, nga noyyi ko, mu dugg la. Bëri waa ne tey njabar gu ñuy noyyi fekk ci cuuraay lay jaare, dañ koy xaltu ak tiib, mu jaar cuuraay, nit noyyi cuuraay bi, fekk njabar ci lañ ko def, mu noyyi ko, mu daal di koy dugg. Da ngay gis koo xam ne day xeetu benn xeet cuuraay rek, mel ni ku tàggoo sagom, fekk njabar ga moo ca dugg. Bokk na ci sixrul maqud, mooy njabar goo xam ni léeg-léeg ak pas-pas lay doon, dañ koy fas, dañ koy fas. Min sharri nafasaati fil uqad. Yàlla ñu musal ci màgget yu jigéen ñi nga xam ni ñooy ëf ci fas-fas yi di takk. Min sharri nafasaati fil uqad. Kon pas-pas yi ñuy fas, léeg-léeg ñu ne la wutal ñetti wëñ, bu xonq, bu weex, bu ñuul. Léeg-léeg buum, léeg-léeg wëñ gu weex kese, léeg-léeg wëñ gu ñuul kese, tu fii ci fas takk ne la takkal. Léeg-léeg nit ki dañ koy njabar, fekk njabar gi dañ koo fas, fas ko fenn ba pare. Buñ ko fasee fenn ba pare, jàng ñuy jàng fas ko, Dem def ko ci almeer, ci boppu néew, def ko ci tànk néew, suul ko ci tefes wala ci selebe yoon wala ci catu montagne wala ci ay garab yu daje roobawul, ñu ne la fexeel ba dugal sa baaraam ca biir garab ya, suul ko foofa, nga xam ne duñ la def loo yëfu nit.
Wala teg ci lu diis.
Wala teg ci lu diis muy sëf. Donc dinañ ci ñëw, mooy njabaru sëf. Loolu bokk na ci façon njabar. Te léeg-léeg nit ñi duñ seetlu. Dafa am ndeysaan benn mbokk bu jigéen bu commencé woon góorgóorlu góorgóorlu ci sunna, nekk ci jàmbaar. Yaayam nag gëm mbiru sëriñ yi. Mu dem ne ko tànkam dafay métti, commencé néew yi, tànk bi sonal ko. Mu ne ko lii daal wóoluwuma ko, njaboot gi boo amee daa am lu ñu la def. Mu tere koo jàngi ba examen jub si, mënta dem. Yaa ngi dem ci benn waay am yu mu ko fasal, mu ñëw jox ko xale bi, xale bi bañ na du ko takk. Coow bëri, mu ne ko ñu jàppante ci ba coow bëri. Xale bi woo ma téléphone ne ma sama yaay dana ma sama tànk dafa ñëwi, mu dem ci am benn waay am lu mu ko defal, mu ne naa ko takk. Ma ne ko du ma ko takk, mu ne naa ko takk. Ci noonu rek mu ne ko jox ma téléphone bi, sa oustaz boobu ngay woo ma wax ak moom. Mu jox ko téléphone bi, mu ne ma kii alxuraan lay ñaan, alxuraan lay ñaan, li muy def lépp alxuraan la. Ma ne ko léegi kooku mi ngi fi du mi ngi fi? Mu ne ma waa mi ngi fi, soriwul. Ma ne comme alxuraan lay ñaan te moom da koy ñaan ci morso gi wala ci wëñ gi, ëf door a takk. Léegi lu tee moom mënu ko ëf ci tànku xale bi directement? Lu tee mu jàng ëf ko ci tànk xale bi directement? Beneen bi moom comme day jàng ëf, maa bu jàngee balaa muy ëf, li muy ëf du jàll, mu door a takk, affaire bi jàll te mu door a takk, fekk li muy takk jàll na. Mu ëffoon ci tànk xale bi moo gën a direct. Beneen bi ma ne ko yow jàng français? Mu ne waaw. Ma ne ko yor nga traduction française bu alquran? Mu ne waaw. Ma ne ko léegi jëlal traduction bi nga ubbi, nga ubbi suratul Falaq. Boo ko ubbee may jàng ci arab, ngay topp français bi, traduction bi nga xool. Ñu tàmbali: Bismillahi rahmaani rahim, qul a'udhu bil falaq, min sharri ma xalaq, min sharri ghasiqin iza waqab, min sharri naffathati fil uqad. Ma ne ko liiral foofu traduction bi. Muy ko ne ma eh ci téléphone bi. Ma ne ko lan la? Mu ne ah, Yàlla day tere ay fas yu ñuy takk. Ma ne ko alxuraan la, te yéen da ngeen di wax ne affaire ibaadu la wala ñun ñoo koy wax. Li nga liir nii lan la? Ne waa lii de leer na. Waa lii lu tax du ngeen ko wax? Ma ne ko ñun bi sa doom a ngi noonu di la ko wax ngay bañ, maa ngi la koy wax ngay compliqué, te alxuraan la. Mu ne waa léegi nag? Ma ne ko léegi na jàng alxuraan, ëf ko ci tànk nag. Bu dee alxuraan lay jàng, wér na ne alxuraan la, na ko ëf ci tànk. Su ko mënul yow jàngal loolu nga ëf ko ci tànk xale. Loolu moo ñu noppal ci moom. Kon nga gis ne nit ñi ñàkk a xam fi mu leen yóbbu. Bokk na ci mooy sihrul asar, mooy maa yuxazu min asaril masxuur wa yu'malu minhu sihr, mooy benn lu bàyyeekoo ci yow, effet bu bàyyeekoo ci yow, musuwaar wala jaaro wala mbaxna wala verre wala kawas wala sa dàll. Des fois da ngay gis li nga xam ne mooy génn gis sa benn patt dàll réer, nga ne ah, waa jël samay dàll, mais benn patt dàll bi la jël, fekk dàll gauche bi la soxla, dàll gauche bi la soxla. Nga benn jàkka, imam bi dafa julli tisbaar ba pare génn fekk fa dàll gauche am, ñu bàyyi ko dàll droite bi, yóbbu dàll gauche bi, ay reetaan jàpp ko. Mu ne kii moom dañ koo yónni, moom jëlul samay dàll mais gauche bi la yóbbu, dàll gauche bi. Te des fois da ngay gis imaam yi nañ ci bàyyi xel de. Day ku ñëw ba ci buntu jàkka yónni ab xale ne ko topp imaam bi muy dugg de, mu xàmmee imaam bi ba xam fu mu teg dàllam, mu ne ko indil ma dàll gauche imaam bi. Parce que ki ko yónni da ne ko njabar gi pour mu jàpp dañ may indi dàll càmmooñu imaam, moom muy wëri dàll càmmooñu imaam. Moo tax imaam yi ngeen bàyyi ci xel, génn gisoo sa dàll gauche, ah moo génn gisoo sa dàll gauche, bàyyi ko xel, mooy am na ku ñu yónni mu yóbbu sa dàll gauche. Bu mu la tiital, bu mu la perturbé, loo mënoon si askar gën ko yokk te waat ci Yàlla. Moo tax ngay génn gis sa dàll ñu yóbbu ko, kooku sixrul asar la, moo dañoo soxla ci yow benn effet. Léegi la nga gis koo xam dafay dëkk benn kër comme këru Ndakaaru yi, location, ñëw wéer sa yére, ñëw nga weer yére yi fekk benn survêtement bu manqué, nga fekk benn tubéy bu manqué, ah nga jàpp ne dafa réer noonu rek, nga jàpp ne dafa réer noonu rek. Déedéet, daa am ku soxla lenn lu laal sa yaram. Loolu nga bàyyi ko xel, daa am ku soxla lenn lu laal sa yaram. Moo tax Musuwaar yi ngay jëfandikoo boo paree bu ko sànni n'importe où. Am na koo xam ne bu ci jotee njabar la ci, demal ba ci mbalit. Beneen bi, sihrul asar boobu am na ci lu ci gaa yi gën a soxla, mooy dammiti socc. Socc bi nga soccoo ba mu des dammit, nga ñëw rek ne ko pëcc sànni foofu. Am na koo xam ne bu ko foree mën na la cee jekk. Demal ba ci mbalit ma nga sànni ko fa. Sa karaw gi ngay wotoo, bàyyi ko xel. Na waajoo xam ne dafa topp benn waay bu koo njabar, bàyyi ko ba mu dugg ci fi muy wotoo, mu toog ci bunt bi, jël baam toog ci bunt bi, xaar ba waa ji wotu ba génn, mu ñëw dugg, fekk wotkat bi di bale karawam di ko ranger. Mu ne ko karaw gi laa soxla. Mu ne ko karaw gi loo ko soxla? Mu ne ko daa am lu ma ci soxla rek, karaw gi laa soxla, tuuti rek laa ci soxla. Mu ne ko déedéet. Mu ne mu génnee xaalis ne ko boo bëggee ma jox la. Mu ne ko ah, kon yow jubu. Ne ko génnal. Waa ji ko mu ne ko boo génnal ma woon nit ñi. Waa ji génn dem yoonam. Topp nit ku nit mu dugg ci wotukaay, nga toog ci bunt bi di xaar mu watu, nga jël karaw bi. Mu ne boo woto ba pare, bàyyil xel de, balaa nga fay bouger, jëlal sa karaw wala nga ne waa ji bale ko gaaw yóbbu ci mbalit mi, takk ci mbuus yóbbu ci mbalit mi. Am na koo xam ne da lay topp. Gaa ñi xee bu ñu dara ci buntu bii di buntu njabar. Bokk na ci sixru al mansuur. Sixru al mansuur mooy njabar goo xam ni waa ji dafay xëpp dara, mooy kullu masxuqin yanfusu alayhi saahir wa yunsaru fi l ghuraf wa inda madaxil al bayt. Da gis waa ji yor benn poudre wala yor suuf wala dara, ñëw ba ci buntu kër gi xëpp ko fa, ñëw ba tolloog sa oto xëpp ko fa, ñëw ba tolloog sa boutique, sa magasin xëpp ko fa. Kooku mooy sihrul mansuur. Mu am beneen bu niroog moom, mooy sihrul marchuush, moo njabar boo xam ne day wis. Da ngay daw ba romb buntu këru jàmbur, wis fa benn ndox, ñëw ba romb atelier yu jàmbur, place am, wis fa benn ndox, ñëw ba romb buntu biroom, wis fa ndox wala dara dem. Fekk njabarkat moo la ko jox ne la wisal. Soo ko wisee, su ko dëggee wala mu toog ci xam fauteuil bi muy toog, wis ko foofu, wala mu tëdd ci wala nangam, njabar gi da koy jàpp. Nit ki daal di ñëw, daal di fay wis, daal di fay wis ndox. Almarsus mooy kullu saa'ilin yanfusu alayhi saahir wa yarushu ala siyaab aw inda al abwaab aw fi al amakin allati galiban ma yatawaajadu biha al muraadu sihruhu. Dañ koy wis foo xam ni waa ji mën na faa jaar wala mën na faa toog wala mën na faa dëkk wala place bu muy liggéeyee la, kooku dañ ko fay def. Loolu da nga koy gis lu bëree bëree bëri, da ngay ko romb oto jàmbur di wis ndox, di wis ndox. Gis koo xam ni des fois day bàyyi ba nit génn mu topp ko, waa ji teg tànk, tegaat tànk, mu wis fi mu teg tànk, am lu mu fa wis dem. Des fois bu wisee pare sax day tibbaale li mu wis, day tibbaale li mu wis. Loolu lu mat a bàyyi xel la. Des fois gis nit kuy dem ba romb, nga gis benn waaye ñëw sànni benn pièce xaalis wala dara, mel ni ku koy for, fekk tànkam la bëgg a tibb, fekk tànkam la bëgg a tibb. Loolu bokk na ci li nit ñi di jëfandikoo. Bokk na ci mooy sihru talasim. Boobu nag bokk na ci li gën a siiw ñun suñ dëkk bi fii, sihru talasim. Sihru talasim mooy talasim mooy ay xaatim, xaatim boo xam ni te nag fii réew mi xam nga lu ci neex, danaa ne waa ji alxuraan lay bind de, alxuraan lay bind. Benn waaye dañ ci doon werante, mu ne diw alxuraan lay bind, diw alxuraan lay bind. Am ci mbokk yi kenn ne ko léegi tekkil affaire bi, tekki ko. Mu tekki ko, ñu gis alam nasara boo xam ne miim bi rectangle la, rectangle. Léegi alxuraan am na alam nasara boo xam ne miim bi rectangle la. Ah, laka sadraka, ginnaaw sadraka ñu def benn carré, def ci ay koñ, ay tomb ci koñ bu nekk. Lu ñuy wax sox. Sox. Waaw, Cheikh Maam Ngoné, loolu la ñuy wax sox ci wolof. Sox dañuy jël mbir mi sox ko, dugal ca biir lañ bëgg a dugal, bind ay tur, def ay carré. Léegi loolu nga ne alxuraan la. Alxuraan boobu yàlla wàcce na alxuraan bu mel noonu, alxuraan bu am figure mathématique yi, carré, rectangle, cube, parallélépipède, cylindre, loolu lépp am ci. Loolu ban alxuraan la? Alxuraan bu am ay figure mathématique amul. Loolu bokk na ci li nga xam ne ñoom dañ koy def. Soo waxee ñu naan alxuraan la, dañuy jël tuuti alxuraan rax ci lu ci bokkut, ba pare di la nax naan la alxuraan la. Loolu bokk na ci li ñuy def sihru talaasim. Léegi am na sax bu lu ñuy tuddee ñaar, talsamu Suleymaan, am lu ñuy tuddee xaatamu Suleymaan. Bañ naan la xaatam bii ci Suleymaan, jamono Suleymaan la woon, wala ñu ne la jaaro bii jaaro bu amoon jamonoy Suleymaan la, ñu koy doon nante ba mu agsi fii.
Loolu bokk na ci li nga xam dañ koy def. Bokk na ci sixru tasxiil bi ñu doon wax sànq, mooy nag njabar boo xam dañ lay sëf. Waa ji dañuy jël lu diis teg ko ci bindu turam, am ay jat yu ko booleel, teg ko ci suufu birig wala tabax, jël fondement tabax def ci, mooy bu soxor bi, wala ñu jël bari ko ndox dugal ko ci suuf sëf ko. Su ko defee nit ki fu mu toll yaramam day diis, du xam lan la, fekk dañ koo sëf. Boobu mooy sixru tasxiil. Am loo xam ne sixrul marsuud la, mooy njabaru jaxal wala jax-jaxal. Dañ koy def ci géej gi. Saa bu vague yi yëngatoo, nit ki day yëngatu, day mel dañ koo yëngal, du mën a toog, xel mi day jaxasoo, day bëgg a dem ak a dikk. Wala ñu def ko ci foo xam ni ngelaw da koy yomba yëngal, bu ngelaw li yëngatoo nit ki day yëngatu. Kooku dañuy tuddee sixru al marsuud. Bokk na ci aussi ba tey mooy sixru taxyil, mooy njabar goo xam ni nit ki day sikki sàkka, janeer, def naa, defuma, am na, amut, maanaam moom toujours ci sikki sàkka lay nekk. Des fois sax boo ñëwul mu laajaat la: "Yow la diw de?" Nga ne waaw. Mu doogaat dikkaat ne la: "Yow la diw?" Nga ne waaw. Ba tey wóoru ko, parce que xel mi toogul, day dem ak a dikk. Loolu bokk na ci li nga xam ni nit ñi dañ koy jëfandikoo ci wàllu njabar. Mbokk yi, njabar xaqiiqa la, lu am la. Lu tax? Moo sunu yoon ci boppam njabar nañ ko. Am na kuréel yu koy wedd, dem ne al mu'tazila, Zamaxshari ci tafsiram weddi na yonent bi kenn njabaru ko. Mais boo jëloon tafsir Ibnu Kasir, mu jël Bagawi, Tabari, Qurtubi, jël tafsir Ibnu Juzzi al Maliki, nga jël tafsiru al Maraghi, tafsiru Saadi, tafsiru Shanqiti, Adwa al Bayan, yépp nga dem fa nga xool bi ñuy tafsir Falaqi ak Naasi, lan lañ wax moo tax Yàlla wàccee ko. Ñoom ñëpp dëppoo nañ ci ne, nga dem ci As-Sahihayni, ñu indi ay xadiis yu wér, te moom laay waaj a tudd ni yi wane ne yonent bi alayhi salaatu salaam dañ koo njabar. Kon kuréel du ko weddi, al mu'tazila, képp kuy dàq ne yonent bi njabaruñ ko, ci ñoom nga ko jële, ci seeni téere, rawatina tafsiru Zamaxsari mu al-Kashaf. Yaa Aïcha radiyallahu anha dafa nekk ci xadiis boo xam ne ci Buxaari ak Muslim, mu ne: saxara rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam rajulun min bani Zurayq, wa kaana munafiqan xalifan lil yahud, yuqaal lahu Labid ibn al-A'sam, hatta kaana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yuxayyalu ilayhi annahu yaf'alu shay'a wa ma fa'ala. Nee na yonent bi alayhi salaatu salaam daf koo njabaroon benn waay bokk ci Banu Zurayq, moo nekkoon koo xam ne naafiq la woon, nekkoon partenaire, di ànd ak yahuud yi di xeex lislaam. Kooku ñooy wax Labid ibn al-Asam. Nee na dafa jabaroon yonent ba yonent bi di sikki sàkka léeg-léeg ci xelam, wax naa li wala waxuma lii, def naa li wala defuma lii. Mu ne waaye loolu ci mbiru aduna mi la yemoon, digganteem ak njabootam, àggul ci mbirum diine ji. Mu ne hatta iza kaana zaata yawmin aw zaata layla wa indi, mu am benn bés wala benn guddi, yonent bi fekk ci man la aaya. Aysa moo nettali, mu ne daa Allah wa daa, ma gis ko muy ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla, di ñaan Yàlla ci njabar yi ñu ko def. Nee na summa qaal, ma jékki-jékki mu ne ma: yaa Aysa, ashaurti anna Allaha aftaani fi ma staftaytuhu fiihi? Mu ne yëg nga ni Yàlla li ma ko doon ñaan di ko mu ubbee ma ci, muy sama mbirum njabar mi, Yàlla ubbee na ma ci. Ci naka? Mu ne ataani rajulaani, Yàlla yónnee na ma ñaari gaay yu dikkal, maanaam ñaari malaaka. Fa qaada ahaduhuma inda rasi wal axar inda rijli, kenn ki toog sama bopp, kenn ki toog samay tànk. Fa qaala ahaduhuma li saaxibihi: ma wajau rajul? Kenn ki wax kenn ki ne ko: waaw, moom lu koy métti, suñu waaj lu koy métti? Fa qaala: matbuub, mooy dañ koo njabar. Fa qaala: man tabbahu? Ku ko njabar? Qaala: Labid ibn al-Asam. Mu ne Labid ibn al-Asam. Qaala: fi ay shay? Mu ne ci lan la ko njabar? Qaala: fi mushtin wa mushaata. Mu ne ci benn peñe wala benn kóom bu mu doon kóomoo, karaw gi des ci moom la njabarkat bi jël, muy Labid ibn al-Asam. Gis nga li ma doon wax, sihrul athar, mooy lu bàyyeekoo ci yow, karaw, damitu soccu, musuwaar, sa jaaro. Léeg-léeg nga dëkk ak ay dëkkandoo, fóot ñu weer yi, sa silettement manqué, sa mbaxna manqué, sa tubéy manqué, bu ko xeeb. Léeg-léeg nga génn jàkka bi yóbbu sa dàll càmmoñ, bu ko xeeb. Kooku sihrul asar la. Yooyu waa ji ci la sukkandiku, kóom bu yéen doon kóomoo, damitu karaw ga ca des moom la jël. Gis nga loolu. Nee na wa jaffa talaata zakar, nee na mu daal di jël benn cëru tàndarma, Boo xam ne tàndarma góor la, nee na mu wowal ko, mu wowal ko moom waa ji def ko ca. Qaal wa ayna huwa? Ci caru tàndarma boobu mu wowal ci la moom la jël sànni ko ci teen bi njabar ci yonent bi. Benn malaaka bi ne ko ayna huwa? Qaala fii biiri Zarwaan. Mu ne ko fu mu sànni njabar ga ba nga xam ne ma ngi ko def ca caru tàndarma ba, mu ne sànni na ko ci teen bii nga xam ne mooy teenu Zarwaan. Teen bu nekkoon Madina la, ginnaaw bi yonent bi digal nañ ko màbbal. Ne fa ataaha Rasulullah sallam fi naasi min ashaabihi fa jaa fa qaal ya Aïcha ka anna maaha naqaatu lxanaa aw ka anna ru'uusu naxliha ru'uusu shayatin. Mu ne Aïcha tàndarma googu, mu ne yaa Aïcha teen boobu fa mu nekk, boo gisoon li nga xam ni mooy car ya nañ mel, mu ne dañoo weex weexaay goo xam ni dafa mel ni dañ leen a fuddan, fuddan ba couleur fuddan bi dugg ci, ñu lax ba wow. Bu wowaay boobu ñuy wow ba mel ni lu weex, mu ne caru tàndarmay teen ba noonu la mel. Beneen bi mu leeral ko sax, mu ne wa ka anna ru'usa naxliha ru'usa shayatin. Mu ne boo ko xoolee sax na mu mel, na mu ñàngee teen bi, pour nga xàmmee ko, dafa mel ni bopp seytaan raglu. Qultu ya rasulallah afala tastaxriju? Ma ne ko waaw, ndax doo ko génne? Qaala aafaani llahu, mu ne Yàlla wéral na ma, fa karihtu an asuru ala nnaasi fihi sharran fa amara biha fa dufinat. Nee na damay ragal nekk koo xam ni su ma ko defee mën naa fitnaal nit ñi, lor leen ci loo xam ne du ma ko yëg, ma yàqal leen ci loo xam ne du ma ko yëg. Nee na mu digle moom yonent bi alayhi salaatu salaam ñu màbb teen ba. Borom xam-xam sukkandiku ci ne bërëb buñ la njabar, boo xamee njabar ga fa mu nekk, soo ko yàqee, soo màbbee foofa, soo ko tojee, wala nga tas suuf sa, wala nga tas pax ma, wala lu demee noonu, loolu bokk na ci li nga xam ne ilaaj la ci njabar gi, comme ni ko alayhi salaatu salaam defee. Xadis bu gudd la, bëri ay riwaayaat. Bii riwaaya Buxaari, Muslim la. Muslim am na beneen lafz bu mu ci indi, Tirmisi ak Abu Daawud am beneen lafz bu ñu ci indi, borom al Muntaqa Ibnul Jaarud indi na ci beneen lafz bu gën a yéeme, am yu ci wér ak yu ci wér. Mbokk yi, lii mooy wane ne njabar xaqiiqa la. Beneen bi mooy ñaata yoon lañ gis kuñ njabar ñu faj ko mu wér ci Alquran, buy wane ne kon njabar xaqiiqa la, am na. Loolu kon ci lu wér ci ne njabar am na. Waxoon naa ne njabar kéeféer la, bal borom xam nañ ko dugal ci nawaaqidul islam yii firi lislaamu nit ki, yi nga xam ne day firi lislaamu nit ki bu fekkee ne amee na ko. Mbokk yi, njabarkat am na nuñ koy xàmmee. Suñ société bi ak jaadu woon ñu xam ni ñuy xàmmee njabarkat, parce que ñoom ku jóg ñu ne sëriñ, ku jóg ñu ne imaam, ku jóg ñu ne ñaankat, ku jóg ñu ne borom xam-xam. Léegi li reetaan la mooy dañ naan la diw day ñaan, romb nañ fa, maa mën lañ leen tuddee, maa mën. Lan lañ mën? Luñ mën? Su dee mën nañ kay, nañ développé Sénégal, Sénégal développé. Du ñu wax or fan la ne ci suuf si, comme ñoom xam nañ lu ñëwagul. Sénégal fan moo am diamant, ñu génnee ko, réew mi naat. Pétrole ak gaz fan la am, ñu génnee ko, réew mi naat. Marbre ak phosphate fan la am, ñu génnee ko, réew mi développé, Sénégal neex. Comme ñoom ñoo xam lu ñëwagul, Yàlla may leen xam-xamu kumpa. Xam-xam boobu duñ ko jëfandikoo ci lu jëmee réew mi kanam, mais fan lañ koy jëfandikoo? Avion bu war a daanu, mbër mu war a daanu, équipe bu war a gagné, équipe bu war a toog, ci loolu rek lañ koy jëfandikoo. Loolu moo tax lu ëpp ci li ñuy jëfandikoo ci xam-xam ca njabar, ay information leen jinne di jox kese la. Dafa am boroom xam-xam bu mag bu nekkoon Soudan, gaañu na, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Su ne loolu lool njabarkat yi ak gisaanekat yi, doon def ak ñoom ay débat ci télé. Benn bis dafay débat ponkalum njabarkat ci télé bi, waaye ne ko yow sax am na ay mbóot yooyu nëbb, am na ay mbóot yooyu nëbb, te man ci sama xam-xam kumpa xam naa ko. Fii ma toog, soo bàyyiwul li ngay wax, mën naa ko feeñal, nit ñi xam ne yow tappalekat nga, doo dara, doo imam, doo bopp nit caaxaan nga. Moo xam ne ko am na loo ma xamal loo xam ni dama koy nëbb, mën nga ko wax? Mu ne ko waaw. Mu ne ko mayam teg ay bagaasam, wokk yére bi rek dóor. Ñu ko dóoree, waa ji daanu fële. Waa jóg ne ko lii nag, mu ne ko de comme yow xam nga lu ñëwagul, bi ñuy toog fii waroon ngaa xam loxo bi day ñëw nga baar, wala loxo bi day ñëw nga jóg daw, wala bi ñuy toog ci plateau bi rek nga ne waa ji kii gis naa rek daf maa nar a mbéj, daf maa nar a dóor. Mais yow loolu lépp gisoo ko, nga bëgg a gis samay mbir man, te yow loxo bi di ñëw gisoo ko, ba loxo bi dal la nga daanu fële, nga naan xamal nga ma lu ñëwagul. Nga gis ni li ci ëpp kon ak naxaate la. Léeg-léeg nag du naxaate ne expérience la. Léeg-léeg aussi jëfandikoo jinne la. Waa ji day ñëw ci gisaanekat bi, muy ñëw mu ne ko bi ngay ñëw de am na yoon bi nga romb accident am na ko. Mu ne eh, Waaye ñu xamee ne romb naa accident, mais seytaane la jëfandiku. Yéen bi nee na kenn ku nekk ñun am na xarit, am na àndandoo. Léegi moom àndandoo bi mu am da koy informé. Am na koo xam ne mi ngi tudd sa tur de, mi ngi ñëw ci yow sax, am na ku ko jox information, mi ngi ñëw ci yow, ñëw jox ko ko, nga ñëw mu ne la oto bi nga yéegoon nangam la mel, nga ne si waa ji du nit. Loolu ci xam-xam bi ñuy jëfandikoo nax la la, mais yeneen yi tappale la. Comme benn waay boo xam ni fi muy seetee dafa am salle d'attente. Salle d'attente bi nit ñi fii la ñuy toog, moom néeg bi nga xam ne fa lay seetalee nit ñi mi ngi ci ginnaaw, mais moom salle d'attente bi ñoo sës. Léegi salle d'attente bi dafa am nag benn secrétaire bu koy xool, boo xam ne boo ñëwee da lay laaj ne la noo tudd, nga wax noo tudd, sa tur ak sa sant, foo jógee, nga naa man kat maa ngi jógee Mbuur wala Mbadakhoune laa jógee wala Kawoon, mu noté. Soxla bi lan la woon? Nga naa man kat damay lijjanti visa mu dëgër, daa am soxna soo xam ne maa ngi koy bëgg waaye mënta sotti, ba bëggoon xam nan laay def. Ah, man kat dañoo war a nommer suñ société, nommer fa ay nit seen grade yéeg, ma bëggoon ñu defal ma ay mbir yoo xam ne man poste boobu maa koy jël. Mu nom, xam nga noté nag, ne la génneel, nga génn toog, mu woo ki ci tege, kooku dugg. Léegi yow soo génnee ticket bi, sa ticket da koy glissé waa ji ci suuf. Waa jaa ngi ci beneen côté bi ci nekk, mais diggante ak ñoom ñaar fi ñu nekk dafa am rideau, mais daa am buntu bu ne ci suuf. Da koy glissé waa ji, waa jël kayit bi. Léegi boo toogee mu ñu ne diw, nga wëri, da ngay wëri de, wëri fële, fekk ñoom ñaar fi ñu nekk moo taxaloo. Yow nga wëri ñëw, boo wëree ñëw mu sëgg fi mu sëgg, fekk xam na ne yow la, nga dikk mu ne jaar sa tur, diw noo def? Nga ne ah, visa bi de, visa bi de nii, visa bi maa ngi koy gis de, visa bi moom daanaka sotti na, waaye daa am saraxam nag, daa am saraxam. Fekk na fan la jaar, mooy ay naxaate la. Moom mi ngi tiim sa kayit, sa kayit agsi na ci moom, ne la xam naa nag gox bi nga dëkk moo xaw a doy waar, maanaam Mbadakhoune bi nga dëkk nii moo nekk gox bu xaw a doy waar. Nga ne ah, waaye nu mu xamee ne man Mbadakhoune laa dëkk, nu mu xamee ne man sama soxla nangam la, nu mu def ba jaar ci sama tur? Léegi yow kan moo lay gëmloo ne waa ji aayut? Kan moo lay gëmloo ne waa ji aayut? Kan moo la ko mën a gëmloo? Yow pour yow waa ji moo gën a aay ñëpp, waa ji moo gën a aay ñëpp. Lan moo ko feeñal? Yàlla bu lay weer moom doo xam nu mu koy defee. Waa ji dafa dugg ci secrétaire bi, mu jël ay information yëpp, mu dem toog, ñuy woo gaay yi ñuy dem, ñuy woo gaay yi ñuy dem. Waa ji ñuy war a woo ñëpp ñu ngi leen di woo. Sëriñ ba jàpp ne nit ñi jeex nañ. Sëriñ ba jàpp ne nit ñi jeex nañ. Waa ji moom kenn woowu ko, mu jékki-jékki rek comme gaay yi dañu leen wëri, moom mu wëri. Bi mu waree dem, ñëw rek na caraax ci néeg bi, gis sëriñ bi tëdd ci suuf di yëkkati rido bi, naan ko jeex na wala jeexul, bu dee am na ko des jigéen ñëwagul de, joxagoo ma information ci moom. Waa ji déglu ko, déglu ko ba mu pare, mu tourné yem ci waa ji, mu ne ko ah, kon information yi day jiitu si fii ba pare, kon baax na, jërëjëf. Daay tourné daal dem yoonam. Di gis ni kon naxaate gi da ciy bëri lool, te loolu ci li mat a bàyyi xel la. Mbokk yi, njabarkat ni ñu koy xàmmee mooy yasalul marida an ismihi wasmi ummihi wa abihi. Mooy yow mi feebar, boo ñëwee ci moom dalay laaj noo tudd, nga wax ko, sa papa nu mu tudd nga wax ko, sa yaay nu mu tudd nga wax ko. Nit ki feebar nga koy faj pour mu wér, il faut nga xam tur papaam ak yaayam. Docteur bi pour mu piqûre la, il faut mu xam sa tur papa ak sa yaay. Pour mu bindal la ordonnance, foog mu xam sa tur papa ak sa yaay. Kon tur papa ak yaay nit ki xam ko pour lan la? Ku lay laaj sa tur papa ak sa yaay di la faj, moytu ko, mandarga jabar la. Bokk na ci mooy ku lay laaj lu bàyyeekoo ci yow, naan la pour moo wér nag, il faut nga indil ma sa mbaxna, indil ma sa jaaro, sa mouchoir, indil ma sa survêtement, ah, kooku moytu ko. Waaw, nit faj ko pour mu wér, daa aajowoo mu indi la mbaxnam wala daal pattu dàllam wala jaaroom, dafa aajo, wala montoram, aajowu ko. Ñetteel bi moo yatlubu xayawaanan bi sifatin muayyana li yazbaxahu wala yazkuru sma Allahi alayhi, wa rubbama lattaxa bi damihi amakin al alam min al marid. Bokk na ci koo xam ne da ngay ñëw mu ne la man pour ma faj la nga wér, da ngay rey ginaar gu xonq, xar bu ñuul, béy bu weex, naat bu sokolaa, moom ngay indi rey ko. Soo ko reyee ba pare, soo koy rey doo tudd turu Yàlla ci boo koy rey gàtt bi doo tudd turu Yàlla, wax bismillah, wallahu akbar, doo ko wax. Yemu fa, danaan la boo ko reyee pare deret ji da nga koy tibb tànqal ci deret ji ci benn pot wala ci benn kopp wala ci mbuus. Bu ñëwee fi lay metti mu ne dala koy laalal foofu. Kooku moytu ko, njabarkat la. Njabarkat mooy fajee noonu.
Bokk na ci mooy kitaabatu talasim, koo ñëw mu lay bindal ay xaatam, moytu ko. Bokk na ci tilaawatu talasim wal azaim gayril mafhuma, comme da nga ñëw ci moom muy jàng loo xam ne xamoo ko. Boo déggee nit muy jàng te li muy jàng du alquran du hadis, ba pare nekk lu ñàng ñàng, su boobaa moytu ko. Kooku ma ngay jàngee ci yow wala ma nga lay moccee loo xam ne du alquran, ma ngay jëfandikoo ci yow loo xam ne aussi du alquran, moytu ko bu baax a baax. Bokk na ci mooy képp koo xam da ngay ñëw ci moom mu lay jox loo xam danaan la sax alquran la, waaye soo ko ubbee ay carré ngay gis, ay rectangle, ay cube, ay parallélépipède, ay trapèze ngay gis, ay triangle, bàyyi ko, alquran amul loolu. Bokk na ci koo xam ne day digal bu lay faj naa toogal nangami fan bul sangu. Ñàkk a sangu xam nga da lay dolli feebar. Léegi moom mu lay faj ne la semaine bi àllarba, alxamis ak ajjuma bi bu ko sangu, parce que garab gi ngay jëfandikoo pour wér laajul nga sangu ci ñetti fan yooyu. Léegi ajjuma moom jullit bi war a sangu ajjuma, war a sangu set, war a dem juma, mooy ne bul sangu. Waaw, képp bu lay digal ci am paj di la tere ay fan yooyu sangu, moytu ko, ak njabar lay jëfandikoo. Bokk na ci koo xam daf lay digal ay fan yoo xam ne wala ay heure yoo xam ni bul jaxasoog nit ñi, naa la nag faj gi pour mu wér, àllarba bu tisbaar xasee ba dugg ba timis bul génn. Fay nekk mu ne nekkal sa néeg, néeg bi ngay nekk naan la na lëndëm, bu fa taal lumière, bul taal lumière, sa téléphone sax bu ko utiliser heure boobu, parce que lumière bi bokk na ci liy tax faj bi du sotti. Loolu ci li jaram moytu la. Bokk na ci koo xam ni dalay jox ay mbir ne la suul ko. Képp koo dem mu ne dalay faj, na ko tuddee pajum diine, alxuraan laay fajee, na ko tuddee nu mu ko neex, waaye jox la ay mbir ne la suulal sa buntu kër, suulal ci buntu bureau bi, suulal ci buntu société bi, suulal ci buntu entreprise bi, moytu ko, njabarkat la. Bokk na ci ku lay jox ay xob, wala mu lay jox ay mbind, wala mu lay jox ay këyit, ne la këyit ya boole kook cuuraay nga daal di koy cuuraayoo, moytu ko. Bokk na ci koo xam ni dalay mocc, waaye lam lay moccee nga gis ne ay jet la yoo xam ni ay tur yu ñàng da caa nekk. Ku naan la ba dooxu bat bada but bal sala sul, tudd tur yoo xam ne ay turu rawaan la ngay dégg mu koy wax, wala mu naan la yow wax ko pour wér, kooku moytu ko. Boo moytuwul da nga ko def ba yàgg am lu génn. Waaye dañ koo jox ay ñaan ne ko dee ko ñaan, waaye da nga ciy boole yaa ba dooxu 70 yoon. Mu toog naan yaa ba dooxu ba dooxu ba dooxu, am benn kuy bu génn ci lëndëm gi rek ñëw mbëkk ko, mu naan maana yaa ba dooxu, yaa ba dooxu maa ko wax, fekk booba xamatul fu mu nekk, fekk la ko mbëkk leneen la. Moo tax lañ lay jox nga naan la wax ko, na nga xam li ngay wax lan la, parce que da nga wax loo xam ne la lay feeñu doo xam lan la. Loolu bokk na ci li nga xam ne lu mat a bàyyi xel la. Bokk na ci mooy koo xam ni daf lay digal ne la da ngay faju, mais ni ngay fajoo nii daa am ay da heure yi, heure julli, am na julli yoo xam ni doo ko mën a julli, doo ko mën a julli. Kooku bàyyi ko, jabarkat la. Di la faj ba pare ne la heure julli gii moom doo ko mën a julli parce que day tax garab gi du jàpp wala ñaan gi du jàpp, bàyyi ko, njabarkat la. Kooku min alaamati saaxir, moytu ko, sori ko, daw ko. Njabarkat mooy jëfandikoo loolu. Bokk na ci ku lay faj ba pare di, bu dee jigéen nga, muy wéet ak yow. Fajkat ci kuy fajee sunna di fajee alquran du wéet ak jigéen ci faj ko, kooku ci mu xaalafaat yi la. Bu nekkul njabarkat yi, kooku xamal ne ak mu xaalafa la ci wàllu diine, na nga ko moytu bu baax a baax. Bokk na ci képp ku lay faj naa nag sa feebar gi fi mu toll, il faut nga jëfandikoo lu araam lii. Maanaam lan? Foog nga naan sàngara. Ñu ne déet, mu ne la foog nga séeg jigéen ju la daganut. Ñu ne déet, mu ne la foog nga julli woon xibla ginnaaw. Foog nga julli woon xibla ginnaaw. Ñu ne déet, mu ne foog nag pour nga wér, da ngay toog ci kaamilu alxuraan, chaise ba ngay toog, da nga ciy toog nang diirub nangami minute pour nag li la jàpp mën a dëñ. Kooku njabarkat la. Te wallahi nit ñaa ngi koy jëfandikoo, nit ñi ñu ngi koy jëfandikoo. Loo xalaat ci mbonte ci njabar, njabar da koy indi. Yii yëpp njabarkat yi ñu ngi koy def. Loolu bokk na ci li nga xam ne lu mat a bàyyi xel la. Mbokk yi, njabarkat nag dëgg la, dana am ay miracle yu mën a def, maanaam ay xar baax.
Mais xar baax yi muy def yépp day fekk ne day def ak kéeféer, jinne ji door ko koo may. Am na waajoo xam ni dañ koo jàpp ci benn dëkk, waa dëkk baa ko jàpp, te ci kilifa jàkka ji la woon. Lan lay def? Dañuy gis ne saa bu 2 heures du matin jotee jëm 3 heures du matin, day génn këram, taal torsam, jëm ca jàkka ja. Te bu ubbee jàkka ji day tëju ci biir. Bu tëjoo ba benn moment mu génn delluwaat këram, ba heure nodd jotaat bu ñu waaj a julli, mu ñëwaat ci jàkka ji nekk ak mbooloo mi. Di ko def ba nit ñi ñaaw ci njort. Waa dëkk bi am ay xale yu ñu ko booleel, mu génn, ñu topp ko ci guddi gi, mu ñuy toog ba àgg ci jàkka ji, parce que dafa yore caabi, ubbi dugg, tëj ci biir. Xale yi bàyyi ko mu ubbi dugg, ñu tëjji ndànk. Biñ tëjee dañ koo fekk ca ruqu jàkka ja, ca xibla ba, mu jël benn sajaada teg ko, sajaada boo xam ni da koo ñore ci sajaada yi, tuur ci ndox, tuur ndox ci sajaada bi, magum jëmm de, maanaam saw ci.
Saw ci, waaw kay.
Ba pare taxaw ci julli, taxaw ci di julli. Ñu fekk ko fa. Keroog dañ kaa jàpp, dóor ko ba mu xaw a dem laabisiin. Loolu lan la? Da doon wut ay pouvoir. Pouvoir yooyu jinne ji mën laa jox, seytaane gi, il faut nga def ak kéeféer bu sës, bu jéggi dayoo. Xoolal, saw ci sajaada ci biir jàkka di ci julli, ba pare lalaat ko, nit ñi di ci julli, nit ñi di ci julli, fekk sajaada bi ànd ak sobe. Léegoo-léeg lan la ñuy sant? Mooy nga jël alxuraan kaamil, def ko ay dàll, yóbbu ko ci toilette. Léeg-léeg lu lay sant mooy jël alxuraan bindee ko deretu jigéen bu setut. Léeg-léeg ñu la faatiha gi dañ koy benn, au lieu nga tàmbalee ci bismillah gi, amin gi ngay tàmbale, wala daalin gi di yéeg, benn ko di ñëw. Loolu lañ lay digal pour mën laa jox ay xar baax, mën laa def loo ay kéemtaan pour nga jommal ay nit, wan leen ne am na xam-xam bu la Yàlla may, am na loo mën. Mbokk yi, da ngay xool njabarkat boo gis, quartier ba mu dëkk, néeg la fa luwe wala appartement la fa luwe. Buy génn këram di dem, taxi lay jël, taxi koy indiwaat. Waaw, xanaa moom bëggul lu baax? Xam-xam bi ko Yàlla may, comme moom day dimbali nit ñi, mënta am kër, génn ci location néeg beeg appartement bi? Mënta am oto, bàyyi jël taxi? Mënta bokk ci millionnaire rek, milliardaire, am alal ju bëri wala déet? Mais nit ñi lay nax. Nga gis waa joo xam ne buy ñëw ci koñ bi, nit ñi di ko ñëw di ko seet si, mu leen di seetal, néeg lay luwee, néeg bi pantere bu 25 000 wala 30 000, mer gàddu moo fay nekk, benn sajaada, benn satala, ngandam kaala ak saagu kurus. Loolu la fay indi, nekk fa. Jékki-jékki nit ñi nga xam ne ñoom am nañ seeni kër, am seeni oto, ñoo koy seet pour mu defar seen mbir, te moom mbiram defarul. Moom daa luwe de, ñoom ñu ami kër, moom amul oto, ñoom ñu am oto, ñëw nag wëlbatiku pour mu defar seen mbir. Ñoom seen mbir moo gën a defaru mbiram. Ñu ñëw pour mu defar seen mbir te mbiram defarul, muy defaru ci ñoom, ñoom di encaisser seen xaalis. Bu yàggee, lan la luwe woon? Néeg ak mer gàddu, mu luwe appartement. Mu luwe appartement te ñoom am nañ kër, am oto, moom amul kër, amul oto. Néeg lañ ko fekkoon mu luwe, ñii di ko jox 300 000, ñii di ko weef, ñii di ko nangam. Mu jékki-jékki am xaalis, bàyyi appartement, néeg ba, luwe appartement. Bu yàggee mu luwe kër, bu yàggee mu jënd kër. Fan la ko amee? Au lieu que nit ñi seen defar seen mbir, mais moom mbiram moo defaru ci kaw nit ñi, mbiram moo defaru ci kaw nit ñi. Te wallaahi ak a bëri, lu bëri la ci li nga xam ne njabarkat yu bëri yoo xam ne ñoom ci nit ñi lañ defaroo, mais nit ñi defaroo wuñ ci ñoom, ci nit ñi lañ defaroo. Mbokk yi, doomu aadama yi dafa war a gëm ni suñu borom subhaanahu wa taala mooy dogal. Bu Yàlla dogalee ci moom dara, mu nangu dogalu borom bi subhaanahu wa taala. Njabar kenn du ko fajee njabar, njabar kenn du ko fajee njabar. Bëri waan tey ku feebar fii, ñu dañ koo njabar, ay mbokkam jël ko, gangangee ko, yóbbu ko ci beneen njabarkat pour mu def njabar pour daal di koy dindi. Kooku maanaam yokk ndox mi nëxit la, yokk ndox mi nëxit la. Njabar dañ koy faj, waaye dañ koy faje alquran, alquranul karim lañ koy faje. Loolu mooy li sharia yoonal. Wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Dañuy wàcc ci alquran loo xam ne day faj, waaye yërmaane la ñeel ñi nga xam ne ñooy digam Yàlla. Borom bi waxaane: wa in yamsaska allahu bi durrin fala kaashifa lahu illa hu. Bu fekk Yàlla daf laa teg ay lor, amul kenn ku ko mën a wuññi ku dul moom borom bi subhanahu wa taala. Su ko defee nit ki yëg ne fegu ak faju sharia moo ko daganal. Yonent bi alayhi salaatu salaam, xadis bi ñu tudd sànq, muy xadis Aïcha bi nekk ci Buxaari ak Muslim, Labid ibn Asam bi mu ko njabaree te jël fekk kóom bu yonent bi doon kóobu, karaw gi ci des mu jël ko njabar ko, def ci lim ci def, jat ko, sànni ko ca teen ba. Yonent bi kat moo ko faj? Ñaari malaaka, kii daa toog ci bopp bi, kii toog ci tànk yi, ñuy jàng ci moom Falaxi ak Naasi. Borom xam-xam yi sukkandiku ci loolu ne Falaxi ak naasi bokk nañ ci ñaari ñaan ak léemaa yi gën a fort pour dindi liggéey ak njabar ci doomu aadama bi. Parce que yonent bi alayhi salaatu salaam moom dong la ko malaaka yi jàngal mu wér. Moom dong la ko malaaka yi jàngal mu daal di wér. Kon nit ki day fegu, waaye nit ki aussi dafay faju. Mbooleem li ma tuddoon ci façon njabar yi am, njabar gu ñuy lekk, gu ñuy naan, gu ñuy def ci cuuraay, njabar gu ñuy wis, wala pënd bu ñuy sotti, wala njabaru sëf, wala njabar feebar, wala dofloo nit ki, wala tàggale ko ak sogoom, wala naawtal ko, yooyu yëpp lenn li koy faj mooy alquranul karim ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Njabar dañ koy fajee ñaar, dañ koy fajee, dañ koy def jëfandikoo ilaaj, mais di jëfandikoo wiqaaya. Wiqaaya gi mooy nga moytu. Moytu gi mooy nga respecté julli juróom yi, di ko julli ci mbooloo. Kooku bokk na ci li lay musal ci njabar. Bokk na ci mooy nga respecté say azkar, azkaru sabaax wal masa, ginnaaw boo jullee fajar balaa jant bee fenk, boo jullee tàkkusaan balaa jant bee so. Loolu mooy jumhur ulama wax ni azkarul masa fa lañ koy def. Am na ci borom xam ñu ko daganal baada salaati zuhri, ginnaaw julli tisbaar. Am na ci borom xam yu wax ni azkarul masa mën naa tàmbali foofu. Ibnu Muflih ci la bokk, Ibnu Abdul Bar nee na dagan na, ak yeneen borom yu wane ne ginnaaw tisbaar mën nga tàmbali def azkarul masa. Ibnul Qayyim nee na li gën a dëgër, donte loolu mën naa nekk, li gën a dëgër mooy ginnaaw tàkkusaan balaa jant bee sox. Mu waxit ne Ibnul Qayyim tekki ne même bu rëccee nit ki mën na kaa fay. Azkarul masa dañ koy fay ngir njëriñ gi amal nit. Nit bu yeewoo julli fajar ba pare ba def baaqiyaatu saalihaat, mu def azkaru sabaax, asbahna wa asbaha al mulku lillah walhamdulillah, ba lam ca teewlu daal di jeex, mu def ñaan yooyu yëpp, da koy aar, da koy protéger. Buy génn këram, bismillah tawakkaltu ala allah, wala hawla wala quwwata illa billah, allahuma inni a'udhu bika an adilla aw udal, aw azilla aw uzal, aw azlama aw uzlam, aw ajhala aw yujhala alayya. Ñaan yooyu mu def ko, borom bi sàmm ko, protéger ko, aar ko, musal ko ci seytaane, musal ko ci ku koy iñaane, ku koy soxore, kuy tibb tànkam, kuy tibb takkandeeram, ku koy iñaane, ku koy njabar, ku koy catu sax, borom bi musal ko ci. Lu tax? Moo ñaan yi dafa fort. Da nga bàyyee sa bopp Yàlla. Yàlla ku ko bàyyee boppam, Yàlla aar la, Yàlla taxawu la. Loolu moo tax nit ki war a respecté ñaan yooyu. Kooku mooy wiqaaya gi. Fexe di lekk lu dagan, di naan lu dagan, jazakumullah, di sol lu dagan, moytu bàkkaar, bàkkaaru wax, bàkkaaru jëf, bàkkaaru xool, bàkkaaru déglu, bàkkaaru laal ak bàkkaaru dem bërëb boo xam ne bàkkaar nga fay jële. Doomu aadama bi su moytu yooyu yëpp dafay am wiqaaya, dafay am wiqaaya min Allah. Suñ borom moo koy sàmm, moo koy aar, moo koy protéger. Wallahi bëri waa na koo xam ni amaana liñ ko njabar kenn xamul nu mu toll, te moom xamu ci dara sax de, waaye suñu borom a ko aar. Lu tax? Mooy askaaram, nekk ci lu baaxam, respecté julli mbooloom, jàng alxuraanam, wird alxuraanam mu respecté ko, sori bàkkaaru xool, bàkkaaru dégg, bàkkaaru laal, bàkkaaru wax, bàkkaaru jëf, kéem kattanam, Yàlla daal di koy aar. Amaana ñu ngi koy njabar suba ngoon guddeeg bëccëg te benn njabar jàpp ci. Ñu ngi tibb tànkam, ñu ngi tibb takkandeeram, am na ku jël musuwaaram, am na ku jël siletmaam, am na ku jël mbaxnaam, am na ku jël jaaroom, am na ku jël patt dàllam. Comme ni ma koy waxee, imaam yi, patt dàll càmmooñ yi ni ko gaa yi soxla wee, càmmooñu imaam, gaa yi dañ koo soxla. Moo tax imaam bu génn sa dàll càmmooñ manqué, bàyyil xel, parce que gaa yi dañoo soxla càmmooñu imaam, dàllu càmmooñam. Yooyu yëpp ñu koy def, fekk na loolu lépp def nañ ko ci yow, tibb nañ ci tànk ak lépp def nañ ko, di sonn di def nangam, wallahi yëgoo na ñu ngi lay njabar te dara jotu la. Lu tax? Mooy aar gi nga aar sa bopp, Yàlla taxawu la. Sabablu gi nga sabablu, jël asbaab yi, Yàlla daal di def li nga xam ne moom la war a def, mooy Yàlla aar la, Yàlla taxawu la. Kon nit ki mënta ñàkk a sabablu, jël sabab ci moytu ña, parce que société bi ñu nekk dafa nekk société boo xam ne njabar dañ koo boole ci diine. Wax naa la baatu sëriñ Sénégal da ci am problème. Sëriñ, njabarkat bi sëriñ la, ki toog amul daara sëriñ la, ki jàngalewul sëriñ la, ki toog ci télé di wax lu ko neex, xam-xam di jaxase sëriñ la, ku sol yére yu foor, mbax na mu foor, yor kaana, yor yat, sol ay weer, di tam-tamal kàddu gu leerul sëriñ la. Sénégal moom sëriñ colin la, colin la, sëriñ cant ab cant la, sëriñ waxin la, sëriñ melokaan la, waaye du xam-xam, du xam-xam. Moo tax ñëpp ay sëriñ lañ, ñëpp ay sëriñ lañ. Alors que sëriñ li muy tekki mooy kuy jàng di jàngale. Ku jàngalewul ci lislaam mënoo nekk sëriñ. Des fois ñu tuumaal ñu ko, yéen amu leen sëriñ. Ah kay, sëriñ mooy ku la jàngal. Ku la jàngalul nag moom, toog fële nga toog fii, Li leen boole mooy boo amee dara yóbbul ko jox ko mu tufli la, ñu ne sëriñ. Façon boobu l'islam xamu ko. L'islam li mu xam ci sëriñ mooy ku lay jàngal diine. Sëriñ, baat bi muy tollal ci arab mooy cheikh. Cheikh mooy sëriñ. Arab bu waxee kii sama cheikh la, mooy ku ma jàngal la, ku ma jëriñ ci wàllu diine la. Mais ku la jàngalul diine nekk sëriñ, façon boobu la l'islam xamul. Loolu moo tax buñ doon wax njabarkat, di wax gisaanekat, di wax seetkat, di wax buxaabakat, day leer. Mais ñoom fexe nañ bañ defateel seen tur ba sëriñ la ñu tuddee. Romb nañ sax sëriñ, léegi ñaankat la ñu tuddee, dañuy ñaan. Mel ni Yàlla moo garanti nangu seen ñaan ba ñuy ñaan. Di dee seen bopp ay maa mën te kenn xamul lu mën. Loolu réussir nañ ba defar seen tur ba mu rafet, alors que njabarkat la ñu leen waroon a tuddee, gisaanekat, buxaabakat, seetkat. Loolu bu ñu leen ko tuddee woon rek, seen mbir lu bëri ñu dox. Bokk na ci li ñuy jeexale, mbokk yi, mooy effet njabar ci société ak individu bi lu bëri la. Njabar day yàq xel. Bëri waale ko amee feebaru xel, njabar la. Mais kii njabar sax moom day amee xelam du normal. Njabarkat xelam du normal. Est-ce que yéen a ngi gis njabarkat yi bu ñu leen invité ci plateau yi, yëfu dof yi ñuy def, ñëw sol yére boo xam ni yére yu xonk cur, mbax na mu xonk cur, dàll yu xonk cur, gants yu xonk, kawas yu xonk, wut ay verre yu xonk, toog ci écran bi di ñàng-ñàngulu, nga xam ne kii normal, xel mi normalut. Toog ci plateau ñu invité la, nga toog ba yàgg jóg di wër lan la, nga ne rawaañi laa doon waxal, ñoom lay dàq, di def yëfu cinéma. Maanaam njabar day yàq xel. Ni muy yàqee xel mooy bëri waa na ko amee feebaru xel, njabar moo ko yóbbee. Mais njabarkat bi ci boppam xel mi normal, parce que ku nite ku normal doo njabar. Bokk na ci ay asaaram moom njabar yi nga xam ne da koy def ci fard bi ak ci mujtama bi, maanaam ci individu bi ak ci li nga xam ne moom mooy société bi, mooy tàqale ay nit. Loolu junjoon nañ ko ci commencement bi: jëkkër ak jabar, baay ak doom, ay xarit, commerçant yi bokk place bu ñu liggéeyee, ñu bokk entreprise wala société bu ñu liggéeyee, ay dëkkandoo, tas yàq diggante bi. Wallahi bëri waa na famille yu tas njabar, entreprise yu tas njabar, dëkkandoo gu yàqu njabar moo fa jaar. Loolu ci ay asaar effet yi muy def la. Beneen bi, njabar day jur ak taayel ci ab société. Société bi yëpp dañuy taayel, jàpp ne pour sama mbir baax, diw mën na kaa sottal, diw mën naa sottal samay mbir. Li nga war a def doo ko def. Da nga war a jàngi examen, nga ne non, sama yaay am na ci sëriñ bu muy dem, dina ma ñaanal ma admis. Concours bi, sama yaay am na ci ko muy dem, dina ma defal ay ñaan pour ma admis. Te da ngay jàpp ne daal lépp ay ñaan moo koy réglé, ay ñaan moo koy réglé. Moo tax gis nga Sénégalais nu mu taayee, lu muy waaj a dugg du ko def na ma ko war a defee. Day ñëw ne la ñaanal ma, saa waay defal ma ñaan, ñaanal ma. Waaw, dama lay ñaanal, mais da ngay def li nga war a def nag. Da ngay, bu dee da ngay jàngi, da nga examen, da ngay jàngi, mën naa la ñaanal, mais da ngay jàngi. Mais lépp dañ ko bëgg a wéer ci ñaanal ma. Ñaan daa am lu muy àndal nag. Ñaan dafa am lu muy àndal. Da ngay gëm bu fekkee ki war a ñaan ñaan, bu fekkee kii ñaan sax ku war a ñaan la. Bokk na ci mooy dafay sori nit ñi seen diine. Nit ñi dañuy dem ba jàppee njabar diine, jàppee njabarkat nitu diine, jàppee xam-xamu njabar xam-xam bu baax wala xam-xamu diine. Fekk na wallahi ak koo sori, lu sori diine la. Loolu bokk na ci li nga xam ne da koy def. Bokk na ci nag li nga xam ni mooy ni ñuy fajee njabar, mooy at turuq al mashrua li ilaaji sihr. Loolu bokk na ci mooy jëfandiku ar ruqya shar'iyya. Ruqya shar'iyya mooy jàng ay aaya ci alquran, ay ñaan yor ci xadis, ci sunna yonente bi alayhi salaatu salaam, yoo xam ne sabab bi mooy attadaawi, mooy faju. Tàmbalim suratul Baqara, ayatul kursi, ñaari aay mujj ci suratul Baqara, amana rasulu wa ma kafara Suleymaanu wala wattaba ma tatlu shayatinu ala mulki Suleymaan. Aay nekk suratul Araf, suratu Taaha, di wax ci njabarkatu Firawna yi ak Muusa. Yooyu yëpp dafay faj njabar. Boole ci ixlaas yi, ixlaas, falaqi ak naas, yooyu dafay faj njabar. Bokk ci ay ñaan yi rot ci yonent bi alayhi salaatu salaam: bismillah bi riqi baadina bi turbati ardina bi idni rabbina yushfa saqimuna. Nit ko di ko def, di ñaan, di sax baaram, di teg ci suuf, di ko teg fii metti. Bismillah, auzu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadir. Bokk na ci allahumma rabba nnaas izhabil ba'sa ishfi anta shafi la shifa illa shifauka shifaan la yughadiru saqama. Loolu ci ñaan yi jëfandikoo pour mocc ak faj li nga xam ne mooy njabar, cat, liggéey, yooyu yëpp ci la. Ku njabar mu dof da koy faj, ku njabar mu feebar da koy faj, ku njabar muy janeer def naag defuma da koy faj.
Yooyu bokk na ci li nga xam ne wala ku njabar yaram bi taayel ba mënta def dara, mënta jóg liggéey, saa bu waree jóg dañ koy yëkkati, ainsi de suite. Loolu da koy faj, shifa la ci. Bokk na ci mooy mu jàng ay kàddu yoo xam ne mën naa jëriñ, kalaamun naafi, kàddu gu mën a jëriñ. Yonent bi dafa ñëw Madine, fekk waa Madina am ay faj yu fa amoon ci yenn giir yi. Ñu ñëw ne ko: ah, ñun de dafa am ay ñaan yu ñu doon ñaan di ko fajee ay nit, xamuñu ndax dañ ko mën nañ ci continuer. Mu ne: a'ridu alayya ruqaakum, gaaral leen ma li ngeen doon mocc ma xam. Biñ ko gaaralee ci ñaan yi, mu gis ne ñaan yi dañu ko gaaral fii amul wax ju am njëriñ la, parce que ay wax la yoo xam ne yenn yi Tabaraan indi na ko ci al awsat, ay ñaan la yoo xam ni ci Yàlla la ñuy bàkk, Yàlla la ñuy ñaan, Yàlla la ñuy sàkk mu teggi tiis gi, loolu rek la woon. Mu ne: la ba'sa bi ruqa ma lam takun shirkan, dara nekkul ci mocc, kàddu yi mocc, bu dee kàddu ya bokkaale newu ca, dara newu ci. Kon mën ngaa wax ci ay kàddu gu jëriñ: yow Yàlla, yow mi nga xam ne yaay faj, yaay teg ab jaam, ñu ngi lay ñaan ci faj gi ngay faj jaam bi, li nga ko teg nga teggil ko ko ci sa yërmaane, ci sa kàttan, ci sa mbaax, ci sa ngëneel. Loolu baax na wala baaxul? Baax na. Kàddu yi foor la, ba it kàddu yi wéetal Yàlla la, delloo Yàlla ne mooy faj, mooy teggi. Parce que nag nit ki même ruqya bi ngay def nii, ruqya bi sabab la de, mais nekkul ruqya bi lay faj. Ba mel ni comprimé bi ngay jël, paracétamol bi sabab la, mais nekkul ne moo lay faj. Lu koy wone mooy yow da ngay feebar, keneen feebar, ngeen dem ci médecin bi, mu jox la paracétamol, jox kii paracétamol, yow nga naan ko wér, kii naan ko mu yokk wéru. Lu tax? Mooy moyen la pour faju, mais Yàlla mooy fajaate. Allah huwa shaafi, Yàlla mooy kii fajaate. Yow li ngay def sabab la. Moo tax ruqya bi ñaan la, Yàlla mën na koo nangu, mën na koo bañ a nangu. Li tax mu bañ nangu ko, bañ koo bañ a nangu, day dellu ci nit ki. Mooy li ma waxoon sànq: lekk lu lew, naan lu lew, sol lu lew, bañ a amee nit ñi ay àq, sori ay bàkkaar. Yooyu day tax asbaabul istijaaba, sabab yi tax Yàlla nangu la. Mais dafa am mawaaniul ijaaba wala istijaaba yuy tax Yàlla du nangu. Mooy lekkoo lu lew, solo lu lew, naanoo lu lew, yore nit ñi ay àq, tooñ yu bëri, àq ñi tege ci sa loos nga mën koo delloo, delloo woo ko. Yooyu yëpp day tax suñu borom du nangu ñaan gi, parce que ruqya ñaan la. Bokk na ci mooy an takuna bi lugatin mafhuma, mooy li muy wax foog mu nekk loo xam ne loo xam la. Boo gis waa joo xam da yëngal ay tuñ rek te li muy wax xamoo ci dara, wóorut. Loolu wóorut, loolu wóorut. Kon loolu mooy charte yi ruqya yi, moo an takuna bil quran wal ahadis, wala an takuna bi lugatin mafhuma wa kalaamin naafi, mu nekk kàddu yu leer yu ñu xam, waaye mu nekk loo xam ni wax ju am njëriñ la. Beneen bi, an yakuna xaaliyan min ashirki wa zaraihi, mu nekk lu sori li nga xam ne mooy bokkaale Yàlla ak lépp lu lay àggale ci bokkaale Yàlla. Nit ki su defee lii, su boobaa mën nañu wax ne ah, moom de faju na faju bu wér ci li nga xam ne mooy wàllu njabar. Mbokk yi, njabar bokk na ci niñ koy xeexee mooy borom xam-xam yi, wootekat yi, jàngalekat yi, imaam yi jël seen responsabilité. Kenn ku nekk sa jàkka nga leeral fa njabar ak lori njabar ci société bi. Sa jàkka, sa école, programme tawiya. Tawiya mooy conscientiser xale yi ak nit ak ña fay jàngee ci njabar ak li muy yàq ci société. Mais fexe am ay émission rajo, ay émission télé pour leeral njabar ak njabarkat yi, seen danger ak seen yàqute ci biir société bi. Loolu moo waroon am de, mais li am mooy safaan bi, mooy njabarkat yi ñoo fees plateau yi. Wallahi, amul télé booy jàpp bu dul njabarkat am na fa émission, amul rajo booy ubbi lu dul njabarkat am na fa émission, di gisaane, di seet, di wax nit ñi ya ñuy def ak sarax yi ñu war a def ak yu ci aju. Loolu, mbokk yi, njabar bokk na ci li muy méttilee société. Kàddu googu laay daanale, jeexalee ko. Kàddu googu laay daanale, moom laay jeexale. Njabar day méttil dundu doomu aadama yi, dund gi day métti, wallahi dafay naqari, dafay naqari. Mbokk yi, Sénégal, réew mu demee ni Sénégal nga xam ne day taw 3 weer, amul désert bu mag bu tax ñuy wax. Sénégal moo ëpp taw Mali. Est-ce que xam ngeen loolu? Mali, Sénégal moo ko ëpp taw, moo ko féete sud. Mauritanie, Sénégal moo ko ëpp taw. Genn wàllu suufu Mauritanie désert la. Sénégal am naat, am ñax, am ngooñ. Mauritanie loolu da koo manqué. Léegi nan nga mën a imaginer koor wala tabaski, Mauritanie mën a jox xar Sénégal, Mali mën a jox xar Sénégal? Xam nga Mauritanie lan la ñu waroon a jox? Gëléem. Gëléem, parce que ñoom gëléem fu am désert dafay dund. Ñun ñoo waroon a jox Mauritanie xar, jox ko béy, jox ko nag, jox ko ginaar, jox ko picc.
Vraiment.
Mauritanie, Sénégal moo ko ëpp ndox, moo ko ëpp ay déeg, ëpp ko ay dex, ëpp ko ay teen.
Mauritanie, Sénégal moo ko ëpp jur, moo ko ëpp xara ci béy ki nag. Waaye xam nga lan moo tax xar di jafe ba tabaski bu ñëwee muy manqué? Mooy boo taxawoon Seras gis oto yi lay romb, nga taxaw Fora gis oto yi lay romb di dugg, ñoo ñëpp nga jënd ndawal, di jënd xar, di jënd béy, di jënd ginaar, jënd naat, jënd lépp. Nga yaakaar ne jënd googu pour rek jënd rek la, pour dem togg ndawal kese la. Saraxu tegtal tegtal mooy am na koo xam ni semaine bu ne daa war a jënd xar, xar bu weex, kii xar bu xonq, xar bu bëla sax bu amoon ñu wax leen xar bu bëla, mais amut. Couleur bu ne dina leen ko jëndaloo. Jënd di rey, nga yaakaar ne ji rey gi pour jox njaboot gi ñu lekk yàpp rek la, wala pour nam ma lekk yàpp rek la, wala pour sant Yàlla rek la. Déedéet, mooy njabarkat bi moo ko digal, maanaam moom poste bi mu nekk pour mën faa nekk ba kenn du ko changé, kenn du ko laal, mu ko nekk DG ba faw, ko nekk ministre, place député bi du ko ñàkk, du yàqu, place maire bi mu ne fa, mbooloo mi ko topp nangam, mooy semaine bu nekk foog mu saraxe. Léegi imagineel société boo xam ne 16 millions lañ, 16 millions, bu ñu amee 5 millions personnes wala 8 millions boo xam ne semaine bu nekk kenn ku nekk da ngay saraxe nag, ginaar, xar, béy, yàpp dina fi yomb? Yàpp dina fi yomb? Yàpp day seer di jëm kanam rek. Lu tax? Mooy dara su bë demande bi su bëree day yéeg, day seer. Sénégal demande yàpp bi attanuñ ko. Ñun li ñuy ngénte, li ñuy céetal, li ñuy cant, li ñuy gàmmu, li ñuy màggal, léegi loolu lépp nga jël ko, foo toll ñu ngi rey gàtt, foo romb ñu ngi soos, ñu ngi rey, ñu ngay soos. Nga ne déet, léegi sarax yi ñëw, saraxu yàpp yi ñëw, semaine bu nekk am na 3 millions, 8 millions yoo xam ne ku nekk war ngaa jënd xar, war ngaa jënd ginaar, war ngaa jënd béy, war ngaa jënd nag, war ngaa rey, war ngaa saraxe. Waa dëkk boobu yàpp dafa yéeg, ngeen yaakaar yàpp dafa yéeg? Li ñuy consommé ci yàpp attanuñ ko. Loolu ku ko mën a produire moo tax tabaski bu ñëwee ak tabaski bu ñëwee, foog nga dem Mauritanie, foog nga dem Mali wuti fa xar, te yow yaa ngi ëpp xar. Mauritanie désert la, gëléem la am, ñoo ko ëpp xar fuuf, ëpp ko ngooñ, ëpp ko ñax. Mali noonu. Waaye lu tax ñoom ñu mën ñoo jox ay, lu tax ñu mën ñoo jox yàpp? Mooy ñoom njabarkat ya fa nekkoon sax Mali, ñii sant Koromoxo, Sidibé, Gunduraak naan ñëw nañ Sénégal. Sénégal la doxee. Ñu nekkoon Nigéria ñëw nañ Sénégal, ñu nekkoon Bénin ñëw nañ Sénégal, ñu nekkoon Côte d'Ivoire ñëw nañ Sénégal. Sénégal mooy multaxa as-Sahara, mooy centre, xaw ma régional, xaw ma mondial ci njabar. Ku fi ñëw sa affaire dox. Ñëpp bàyyi nañ seen dëkk di ñëw fii. Métier mi gën a dox ci Sénégal bokk na ci métier njabar. Njabarkat léegi oto yi muy war million la, day jënd kër, terrain, léegi tabax taf taf mu gaaw. Lu tax? Mooy am na ay ponkal yu nekk ci ginnaaw moo leen di ñaanal. Baa ñoo xëy dem seeni bureau, dañuy jaar ci moom jël ay butéel, bu ñu àggee wis seen bureau door a dugg. Am na ponkali commerçant, balaa ñoo xëy seen place dañuy jaar ci moom jël ay bidon, bidon yi da ngay joxe, boo àggee wis sa place door a toog. Moom mi ngi encaissé, ñoom ñoo koy jëriñ, waaye moom jëriñu leen. Day jëriñoo, da leen di jëriñoo. Moom bi muy jóge dëkk ba di ñëw fii amul dara, waaye fexe na ba am fi kër, am fi oto, am fi kër goo xam ne mooy salon, fa lay recevoir, fa lay ñaanale ay nit ñi, def ay nangam. Am na ci ñoo xam ne sax dégg naa dañoo changé seeni sant, parce que buñ nee sëriñ nga, nga sant Njaay wala Jóob wala Sekk, dañ naan waa ji xamul dara, Karamoxo ngay sant, da nga sant beneen sant bu ñàng. Boo paree, même boo déggoon olof, changé sa sant, changé tur, dem benn gox buñ la xamul di wax wax yoo xam ne ku mel ni ku déggul olof la. Tur bi naka mu noo tudd, te mën a wax wolof bu leer, nga changé wolof bi ba ñàngal ko pour ñu ne waa ji déggul olof. Parce que Sénégal pour nga aay dañ naan sëriñ bi déggul sax olof. Allahu mustaan, réew mi fii la toll. Déggul olof, maanaam dégg olof obstacle la pour nga am xam-xam. Dégg olof nekkul obstacle pour nga xam, mën xam alquran, xam tafsir, xam hadis, xam azkar, xam siira, xam fiq, nekku ci obstacle. Léegi obstacle la pour nga xam yeneen xam-xam yi. Sénégalais fii lañ toll. Mu nekk loo xam ne boo koy wax dafa métti ci xol, lu yéeme la, kenn xamul lu muy nuru. Nga xam ne njabarkat yi wax dëgg Yàlla dañuy fooye, rawatina di fooye borom alal yi. Nga mën a concevoir député, ministre, kilifa gu toll noonu, benn waay di la fooye. Benn waay moo yor say mbir, moo lay ñaanal, moo lay wisal. Boo waree génn mooy wis nga dëgg, boo waree dugg sa oto mooy wis nga kii, boo waree toog sa bureau bu lay installé mooy wis nga door a toog. Ana Yàlla? Mbokk yi, doomu aadama dafa nekkoon fu gën a ñàng, suñu borom protéger ko fa, aar ko fa, kenn fekku fa, jox ko saafara, diw ko saafara, takkal ko béjjën, takkal ko bongol, takkal ko ndomb, takkal ko bëñ. Biiru yaay kan moo fa nekkoon di takk di sotteeku saafara? Waaye Yàlla protéger la ci biiru yaay boo xam ne kenn nekku fa, nga génn à l'air libre ne ci bit, Yàlla mënu laa protéger.
A mbokk yi, te biir bi nga nekkee ci biiru yaay, wallahi da ngay feebar, da ngay feebar. Liir day nekk ci biiru yaayam di feebar, Yàlla faj ko ba mu génn, protéger la ba nga génn ci biiru yaay, te foofu gën a ñàng. Ku la occupé bi nga nekkee ci milieu bu mel noonu, bàyyi la xel, toppatoo la ba nga génn. Soo génnee ci biti, mënu amatul accès ci yow, mënatu laa toppatoo, nga fàtte ko, fàtte Yàlla bi la toppatoo woon ci bi nga nekkee sa biiru yaay ba nga génn. Boo soxlawee lekk mu jox la, nga soxla naan mu jox la, lépp nga koy defee foofu, Yàlla protégé la ba nga génn. Nga ne Yàlla yaa ma aar ba ma génn, mais wóolatuma la, bàyyil ma dem ci sama moroomu nit moo may aar. Nit ñi war nañ bàyyi xel loolu. Moo tax suñu Borom subhanahu wa taala mooy aaraate, mooy sàmmaate. Doomu aadama yi nañ jël seen xol wékk ci Yàlla, wóolu Yàlla, yaakaar Yàlla, wàkkirlu ci Yàlla, fonk Yàlla, doyloo Yàlla, màggal Yàlla, toroxlul Yàlla, bàyyi xel Yàlla. Yàlla defal seen mbir, rafet njort ci Yàlla. Mais xol boo xam ne wóoluwul Yàlla, yaakaarul Yàlla, màggalul Yàlla, fonkul Yàlla, wàkkirluwul ci Yàlla, rafetul njort ci Yàlla, waaye wóolu na nit, yaakaar nit, màggal na nit, fonk na nit, rafet na njort ci nit, a day suufe. Doomu aadama sa moroom nit, nit la comme yow. Am na lu ko Yàlla may, mën nga koo jëriñoo, mais nag li Yàlla moom, sa borom li mu moom, bu ko jaawale jox ko sa morom. Kenn ku nekk jox ko cëram. Mbokk yi, lii mooy li nga xam ne moom lañ tënkoon ci njabar, danger ci société, façon njabar yi am, solution bi ak naka la ñuy fajee li nga xam ni moom mooy njabar. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Li jub ñu sante ko suñu Borom, bu amee ay njuumte ko rëcc rëcc ñu ngi koy jéggalu. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naal tentu koolaa ka kuma sulen Mande kaŋo na, ɲinnu minnu bee be siiriŋ, n na alifaalu loŋ, karamoolu lem. Minnu ye a loŋ ko i naata jaŋ, beŋo na miŋ ye a loŋ ko a nene ɲoo maŋ ke. Ntolu la kalamtaroo to Casamance jaŋ, ɲiŋ alifaa siifaalu miŋ be siiriŋ bee be jaŋ. Wo nene ɲoo maŋ soto jaŋ. Woto wo keta n ɲe kontaanoo ti aniŋ seewoo ti aniŋ jusulaa ti miŋ ye a loŋ ko n maŋ daŋ soto a la. N be Ala daani na azza wa jalla a kana i la naa daŋ ɲiŋ na. Ka a je ko i naata dinkiraa faa miŋ ye a loŋ ko i la taaliboolu la dinkiraa loŋ, kaatu n be ɲiŋ daara miŋ to jaŋ, markazoo miŋ to jaŋ, markazoo ɲiŋ na karandirilaalu bee mu kulliya taaliboolu le ti. Miŋ ye a loŋ ko Docteur Mouhamed Ahmad Lo hafidahullah, ate le i bee tambita jee la le. Moo wo moo be karandiroo jaŋ. Woto mu Ala nafaa doo ke le miŋ ye a loŋ ko a futata jaŋ. Ka a je ko karamoolu, n be a fo la i ye ko bisimilla. Bari n be jaamoo miŋ fanaŋ kono, karamoo doolu la katoo doo kiliŋ ne keta sababu ti miŋ ye a loŋ ko n be markazoo miŋ to. A ye nafaa baa saabu n ɲe. الذي أختم به فقط، نلخص أن هذا المركز، الشيخ بابا جزاه الله خيرا، هذا المركز كان سببا لسقوط المركز المسمى بمركز الشيعة. أغلب هؤلاء الطلاب كانوا في ذلك المركز. بعون الله عز وجل لقرب المسافتين، لأنهم إذا جاوزت الطريق مباشرة تجدهم هنا، هنا. إذن لقرب المركزين أغلب الطلاب قل منهم من لم يبدأ بتلك المدرسة. إذن هذا، فجزا الله الشيخ بابا على سعيه لإيجاد هذا المركز. إذن فليتفضل الشيخ عمر مشكورا مأجورا.
بالعربية، بالولوفية.
أغلبهم يفهمون.
يفهمون.
قل من لا يفهم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Ñoo ngi sant sunu Borom, di julli di sëlmal ci suñu yonent Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ñoo ngi am mbégte bu baax ñëw fii ci Casamance, rawatina ci dëkk bi di Goudomp, département Goudomp, fekk fi suñuy mbokk jullit ci bërëb bi, ci centre bi, ci jàkka ji, ci école bi. Di ñaan suñu Borom mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Ginnaaw visite bi, waxtaan bi ak weccante ay kàddu ak jëmmal li nga xam ne moom lañ jëmmal. Lii benn xaatira rek, kàddu yu gàtt lu ñuy waxtaane, baaxe ko suñ bopp, mu nekk fàttali ci ñun, nekk fàttali suñu mbokk jullit, muy wujubul ihtimam bi daawa. War gi mu war ñu yittewoo ko woote jëmale ci Yàlla. Woote jëmale ci Yàlla, wala woote ci boppam, woote ci boppam, daawa suñ ko waxee, mën naa nekk ci lu baax, mën naa nekk ci lu bon. Ulaika yad'una ila annar, wallahu yad'u ila aljannati wal maghfirati bi rabbih. Gis nga Yàlla, wootekat yi nga xam ne dañuy sànkaate, duwaat la leen woote, la leen tudde. Ulaika yad'una ila annar. Am na ñuy woote jëmale ci safara. Wallahu yad'u ila aljanna, Yàlla mi ngi woote jëmale ci àjjana. Wal maghfirati bi izni, teg ko ci ndigalam. Kon woote ci lislaam nekkul lu tuuti, sunu Borom mooy tànn daanaka ku koy def.
Loolu moo tax Yàlla ci boppam bokk na ci ngëneelu woote, ni ko boroom xam-xam yi waxee, anna Allaha tawallaha bi nafsihi. Yàlla moo ko warlul boppam. Yàlla ci boppam dafa woote. Wallahu yad'u ila daari salaam, loolu la wax. Wa yahdi man yashaau ila siratin mustaqim. Wallahu yad'u, Yàlla day woote, mu ngi woote. Fan la woot jëm nit ñi? Ila daari salaam. Yàlla ci boppam woote na. Kon daawa dafa am solo, moo tax ki koy def war koo bàyyi xel bu baax. Boroom xam-xam yi di bàyyiloo xel ñaar. Cheikh Abdul Karim Zeydan ci usulu daawa dafay wax ni dafa am ñaar, dafa am tabliix, am daawa. Tabliix mooy ku tënku rek ci alayhi salaatu salaam wax ne balligu anni walaw aaya. Da ngaa dégg benn xadis nga jottali, benn aaya nga jottali, da ngaa jàng benn histoire saxaabi nga dem jottaliwaat ko, da ngaa jàng benn mbir buñ la nettali ci mbiru soxna yonent bi wala ci saxaaba yi ay àndandoom, wala benn xew-xew boo xam ne dox na diggante kenn ci saxaaba yi ak taabiin wala kenn ci yonent bi ak yu demee noonu ci nit ñu baax ñi, nga dem toog benn jotaay nettali ko. Kooku balligu anni wala da ngay tabliix. Mais daawa en tant que daawa rek bëgg ko def métier, da ngay jàngale, da ngay xutba, da ngay def conférence, da ngay dem di def ay miraas, da ngay laaj, dañ lay laaj ngay tontu, da ngay dem di tudd, da ngay dem dina. Kooku nag dafa laaj xam-xam moom, dafa laaj beneen mustawa bu gën a kawe, moo nit ki foog mu jàngi. Loolu moo tax daawa simpleul, moo tax suñu borom def ci ay ngëneel yu rëy, mu am ay ngëneel yu rëy yoo xam ne nit ki su teewloo ngëneel yi dina ko may mu dem góorgóorlu pour vraiment gën a yokk niveau am ba respecter métier bi, parce que métier bu ñu war a respecter la. Nekkul métier boo xam ni ku mu neex jóg rek da nga ñëw nekk ci, parce que Yàlla dafa tànn ñi gën. Bokk na ci ngëneelu daawa mooy ab daawa hiya wazifatul anbiya, mooy métier yonent yi. Yonent yi ñoo gën a noble ci créature Yàlla sàkk. Donc seen métier mooy métier bi gën a noble en même temps. Wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu taaxut. Yàlla yónni na xeet bu nekk ab yonent ngir ñu wéetal Yàlla, bañ a jaamu xërëm. Kon yonent yi seen métier moo doonoon daawa, dañ doon woote, jàngal nit ñi, xamal leen kan mooy borom bi subhanahu wa taala. Loolu ci ngëneel yi la, mooy métier yonent yi. Bi ci jiitu mooy bi ma waxoon, mooy Yàlla tawallaha, wallahu yadu ila daari salaam. Yàlla dafa woote, Yàlla ci waxam woote na ne maa ngi leen di woo ngeen ñëw ci li nga xam ne mooy yoonu njub bi, yoonu jàmm yi leen di yóbbu àjjana. Beneen bi mooy woote jëma ci lislaam, mooy yoonu ñi topp yonent bi. Képp ku topp yonent bi dafa war a nekk sa yitte. Qul haadihi sabili, waxal lii mooy sama yoon, ad'u ila Allah, damay woote jëmale ci Yàlla, ala basira, teg ko ci xam-xam. Ana wa man ittabaani, man ak ñi ma topp. Ana wa man ittabaani, lan mooy seen mbir? Mooy addaawa ila Allah, ad'u ila Allah, ana wa man ittabaani door a ñëw. Damay woote jëmale ci Yàlla, maag ñi ma topp. Kon yonent bi ak ñi ko topp dañuy woote jëmale ci Yàlla. Woowuñu ci seen bopp, woowuñu ci seen aada, woowuñu ci ay cosaan, woowuñu ci wàllu watan yaa xawmiyam réew, mais dañuy woo nit ñi ad'u ila Allah, woote jëmale ci Yàlla. Léegi daawa ila Allah ala basira boobu, boroom xam wax ne dafa aajowoo ñetti mbir. Mooy al ilmu qabla daawa. Al ilmu qabla daawa, balaa ngay woote da ngay am xam-xam. Li nga war a wax nit ñi doo ko xam, foog nga xam ko, foog nga maîtriser ko. Benn, al ilmu qabla daawa, xam-xam balaa ngay woote. Ad'u ila Allahi ala basira, damay woote, mais woote la moo koy jiitu day tege ci xam-xam, du tege ci làmbatu. Ala basira mooy ilmu qabla daawa. Ñaareel bi mooy al liinu asna daawa wala ma daawa, mooy nooy ci daawa bi. Izhaba ila Firawna innahu taga fa qula lahu qawlan layyinan laallahu yatazakkar aw yaxsha. Yàlla kan lay waxal? Izhaba Moussa ak Haroun, dem leen ci kan? Firawna mu beew mi, taga mu beew mi, fa qula lahu qawlan layyina, ngeen wax ko wax ju daal lu bon bon ak lim beew beew yépp, kilifa la Firawna, kilifa la, parce que mooy buuru dëkk ba. Léegi wax leen ko wax ju nooy, wax ju nooy jooju mën naa am mu fàttaliku ci, mën naa am mu ragal loo ko ba mu dellu ginnaaw. Kon al liinu ma daawa. Léegi nag boo amee al ilmu qabla daawa, al liinu ma daawa, léegi nag loo liin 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 liin, il faut am lu ci tege, mooy asabru baada daawa. Loo nooy nooy nooy, sa kàddu lu mu nooy nooy nooy, loo nooyal nooyal, il faut ñu saboter la, il faut ñu moquer la, il faut ñu ñaawal la, il faut ñu menacer la, il faut ñu xeeb la, il faut ñu tooñ la sax nag, il faut ñu tooñ la. Moo tax loolu li muy laaj mooy as-sabru ba'da daawa, mooy foog nga muñ ginnaaw woote bi, foog nga muñ. Kuy woote te doo muñ, koo ne benn nga ne ko fukk, ku ne nangam nga pare pour xeex, ci xeex ngay dëkk, di nga bàyyi sa daawa. Mais sabru ba'da daawa mënta ñàkk. Maanaam soo jàngalee ba pare, soo jottalee ba pare, di nga dégg koo xam day jóg contre la, koo xam day jóg saaga la, koo xam day jóg nangam la, koo xam day jóg provoqué la, loolu mënta ñàkk. Kon asabru ma daawa wala asabru ba'da daawa, loolu bokk ci li nga xam ne nit ki da ko war a bàyyi xel ci wàllu daawaam. Bu loolu jàllee, nit ki xam ni Daawa ki koy def boppam, maanaam moom ci boppam moo ciy bénéficié wu. Koo woo ci daawa bi da nga ciy am tuyaaba. Alayhi salaatu salaam dafa ne addallu alal xayri ka faa'ili. Ku woon nit lu baax dafa mel ni yaa ko def. Ku woon nit mu julli daa mel ni yaa julli. Bu jàngee daa mel ni yaa jàng. Su jàppee daa mel ni yaa jàpp. Bu sangoo set dafa mel ni yow la. Bu tiimee yow la, yaa ko ko woon. Addallu alal xayri ka faa'ili. Mu waxaat ci xadis Abu Hurayra bu nekk ci Sahih Muslim, man daa ila hudan kaana lahu min al ajri misla ujuri man tabi'ahu. Ku woo nit ci njub da ngay am tuyaaba bu toll ni ñi la topp ca njub la di ko jëfee, da nga ci am tuyaaba. Boo leen wooyee ci pas-pas bu baax da ngay am tuyaaba buñ toppee pas-pas bi. Boo leen wooyee ci jëf ju baax, jaamu Yàlla noonu, lépp loo jikko bu baax, saa buñ ko defee nga am li nga xam ne moom mooy tuyaaba. Loolu moo tax nit ki dafa war a teewlu kon ngëneel loolu. Su ko defee nag moom du yox yoxi. Mbokk yi, daawa dafa laaj tadxiya, sacrifice, sacrifice ci waxtu, sa temps, sacrifice ci maal, ci alal, sacrifice ci wàllu xel, sacrifice ci wàllu doole. Sooy jàng al isaaba fi tamyiz sahaaba bu alxaafis Ibnu Xajar, wala ngay jàng al istiaab bu Ibnu Abdil Bar, wala usdul gaaba bu Ibnu Athir, del tarkiis nga bàyyi xel ci wafayaatu saxaaba, maanaam saxaaba yi seenug dee, del bàyyi xel. Da ngay gis ne saxaaba yi Madina lañ dëkkoon, Madina. Mais booy jàng isaaba da nga naan mais saxaaba yi ñen ñoo ci faatoo Madina? Da Ibnu Xajar tudd benn dëkk ne foofu la faatoo. Boo delloo ci Mu'jamul Buldaan bu Yaqut al-Hamawi, wala nga dellu ci yeneen téere yi, wala sax nga xool ci internet bi dëkk boobu actuellement ci lu ñuy tuddee atlas, ban dëkk lay tollool, da gis mu wax la benn saxaabi ma nga faatoo Russie, kii Kazakhstan, kii Tajikistan, kii Turquie, kii Syrie, ay Halab ak dëkk yeneen, kii Liban, kii Palestine, kii Égypte, ba Libye, ba Tunisie gii am na saxaaba yu fa faatoo, ba Maroc. Saxaaba yi lan lañ la wuti foofu? Mënuñu woon toog Médine? Lan lañ fa doon wut? Tadxiya, sacrifié wu pour jottali l'islam, sacrifié wu pour jottali l'islam fa mu gën a sore. Kon sacrifice boobu ñu def moo tax tey ñu génn Màkka, génn Médine, dem ci ay continent yu sori yoo xam ne yow boo xooloon diggante Médine ak Tadjikistan, diggante Médine ak Tunisie, diggante Médine ak Maroc, diggante Médine ak Turquie, nga xool kilomètres yi nu mu toll. Te jamono yooyu moyen de transport amul. Xoolal sacrifice boobu, tàngoor boobu, lekk naan lu sedd amul, toog ci clim amul, ventilo amul. War lañ doon def di dox ci ab désert, di dugg ay dëkk, génn jottali fa l'islam ba l'islam mat, wala ñu jàpp ne baax na, ñu avancé dem ci beneen dëkk. Loolu soo koy xool maa ngay yéemu ci génération boobu, sacrifice bi ñu def pour jottali li nga xam ne moom mooy l'islam. Kon ñun daaw bu la soxlawee ci wàllu réunion, nelaw yi nga waroon a nelaw, xayluula bi, sieste bi dagg ko, naan ataaya bi bàyyi ko, lii moo ëpp njëriñ. Ah, dañoo soxla sa xalaat, joxel sa xalaat, joxel sa xalaat bi nga xam ni moom lañ soxla nga joxe ko. Soxla nañ sa xalaat, joxe ko. Yonent bi alayhi salaatu salaam, benn saxaaba bu ko jox benn xalaat, xalaat boobu mu jëfe ko, musal na saxaaba yi ci xare boo xam ne naroon nañ ci sonn, muy xaswatul ahzab wala xandaq. Gaa yaa ngi ñëw, ñu yëgal leen ne yéeféer yi ñu ngi song si Médine. Ñii nañ génn dajeek ñoom, ñii nañ des ci Médine xeex ak ñoom. Salmaanul Farisi ne ko ñun lii bu ñu daloon dañuy gas ay pax. Saxaaba yi gas ay pax wërale ko dëkk bi, gaa ñëw mënuñoo dugg. Loolu du xalaat bu am njëriñ? Kon daaw bi soxna sa xalaat wala déet? Léegoo léeg nag dafa am luy xew, da nga ñëw suuraa, ñu ne la kaay dañuy def suuraa, nga ñëw joxe xalaat, ñu jël beneen xalaat, nga ñëwaat suuraa ñu joxe, nga ne non, man dootuma ñëw suuraa parce que saa bu ma ñëwee su ma joxee sama xalaat kenn du ko jël. Sa xalaat baax na, mais daa am bu ko gën a baax rek ñu jël ko. Tekku ne sa xalaat baaxut. Bu ko jàppee noonu, bés dana ñëw ñu jël sa xalaat mu jëriñ lu bëree bëri. Te fii ak yaa ngi joxe sa xalaat, jàppal ne perto, maanaam loolu yiw la, xalaat boobu yiw la. Kon joxeel sa temps, cotiseel, joxeel sa xaalis, joxeel sa xel, sa xalaat, doole bu ko laajee joxe ko. Jàkke ji ñu nekk, ñu ngi wax léegi ci kaw ne nit moo ko joxe wala déet? Nit moo ko joxe, weccee ko, ñu wutal ko feneen fu mu dëkk. Boo joxe wutoon, markas bi dina teel a taxaw, liggéey bu am solo bi dina fi teel a am. Kooku du tadxiya, du sacrifice, sacrifice bu mag la. Loolu moo tax loolu bokk na ci li daaw bi soxla, muy sacrifice. Saxaaba yi dañoo sacrifié wu, sacrifié seen njaboot, sacrifié seen alal. Suhaybu Ruumi alalam la sacrifié, bàyyi ko Màkka pour mën a gàddaay. Ñeneen sacrifié, bàyyi seeni kër Màkka pour gàddaay dem Médine, ak leneen ak leneen ak leneen. Kon daaw bi dafa laaj tadxiya, mënu si ñàkk. Soo ci bëggee nekk yow doo sonn, doo sacrifié wu, du la jaral déplacé wu, jaralu la paas, jaralu la génnee xaalis, jaralu la def ci sa doole, da ngay yëg ni yow élément nga boo xam ne bu ñëpp melee ni yow daaw bi sox. Dafa laaj sacrifice, kooku ñu bàyyi ko xel bu baax. Beneen bi, daaw bi dafa laaj sacrifice, mais dafa laaj muus ak ñor. Terrain bi dañ cee nekk ak ñoo xam ne, comme ni ngeen ko waxee, li ma dégg ci mbokk yi sànq, dafa nekk terrain bu glissant, terrain boo xam ni Dafa laaj nit ki ñor, ndax ay piège ak ay provocation. Am nañ fi ay nit ñu fi nekk, nekk ci ay gox di fa daawa, ay nit provoqué leen bañ tëj seen jàkka, ñu xeex ak ñoom, xuloo ak ñoom, ñu tëj seen jàkka, seen daawa yàqu. Yow bu sa jàkka tëjee, sa daawa taxaw na wala déet? Te waa ji lan la bëgg mooy sa jàkka tëj, bu ko ko may. Provocation bu nekk di nga ko gis. Dafa am benn mbokk bu dem ci benn gox di def waxtaan. Bi muy def waxtaan, waa gox bi yónni kenn pour mu ñëw yàq waxtaan bi. Am lu ñu ko wax na ko def su waa ji paree waxtaan. Mbokk mi def waxtaan ba pare, benn waay jóg fële taxaw yor kurus bu ngand ne ko: "Eh sëñ bi, yow laay laaj, lii lan la ci lislaam wax? Lii yëngal di def nii, lii lan la ci lislaam wax?" Mbokk mi ne ko: "Waa, toogal." Mu daal di toog. Mu ne ko: "Waa, lii lan la ci lislaam wax? Lii de, képp ku ko yore, daa am foo dem ñu jox la ko, jox la ay wird, jox la loo koy ñaanee, dama laaj leen ko." Est-ce que waa ji tontu boobu la bëggoon? Su doon jaay am fit ak dëgër fit ak na xaaral ma ramassé ko, tontu ko nangam, danaan ko noonu lii nangam. Te waa ji tontu boobu la bëgg, dem wooyi mbooloom di ñëw yàq jotaay bi. Mbokk mi xam loolu may ko ko. Ñi xamul naa oustaz nag tey daa daw tontu bi de. Oustaz dawul tontu bi, dafa am lu mu xam lu nekk ci ginnaaw mbir mi. Te loolu daawa daf koy laaj xikma boo xam ni waa ji daa am loo xam ne lii jubluwaay la, maanaam dafa jubluwaay, nga xam jubluwaay bi. Foofu da ngay jëfandikoo maqasid, jëfandikoo fiqhul awlawiyaat. Laaj bi lii, waa ji lii la bëgg ci laaj bi, li mu bëgg du ma ko ko jox, leneen laay jëfandikoo. Loolu mooy bërëb bi, loolu la laaj, tontu bi ci bërëb bi ak ni mu laajee tontu bi, lii la laaj ci tontoom, loolu laa koy tontu, parce que xam naa li mu bëgg. Loolu dafa bokk ci li nga xam ne jëfandikoo ko ci daawa bi da koo laaj. Beneen bi, da nga ñëw ci bërëb bi, benn waay nekk fi bloqué seen daawa, sonal leen, indi ay problème. Kii léeg-léeg da ngay xàmmee nit ñi, kenn ku nekk am na bunt boo xam ne soo ko fa jaaree mbir yi sotti. Dafa am kenn ci magu daawa bi, dafa am ay années yu yàgg, ci année 70, mu nekk ci benn bërëb di fa jàngale école arabe. Bi mu jàngale école arabe ba fin d'année bi jot, xam nga école arabe yi ñu doon def mbedd yi, xale yi dañuy tari, ñu war a tari. Nee na ñu julli tisbaar. Bi ñu jullee tisbaar ba pare, ci dëkk àll bi mu nekkoon rek, mu jàll ci kanam mbooloo mi: "Man la oustaz diw, maay jàngale ci arabe bi, ma am conférence rek." Bilaal bi ne ko tuub, mës naa ko dégg. Imam toog, Bilaal toog, waa jàkka ji toog, xale bu ndaw jëloo ndigal, jëloo kàddu, jàll ci kanam naan maa ki demal toog. Nee na mu dem toog. Julli tàkkusaan jot, nee na mu gis Bilaal bi waaxu romb ko jëm jàkka ja. Ca jamono yooyu, nee na mu yëm jënd suukar ca jamono yooya, jënd guro ca jamono yooya, jënd tàngal ca jamono yooya, boole ko benn somu xaalis, bàyyi ko ba Bilaal nodd ba toog, mu ñëw fekk fi mu toog, ne ko: "Papa diw, maa ngi lay jéggulu." Mu ne ko: "Yow la kan?" Mu ne ko: "Man la oustaz diw. Sànq li ma def xam naa damaa juum rek, maa ngi lay jéggulu." Daal di ko koy jox. Mu ne ko: "Yow loo bëggoon sax, lan nga bëggoon?" Mu ne ko: "Ah, man de conférence bi ma war a def dimanche rek laa bëggoon waa gox bi yëg ko, comme seeni doom laay jàngale." Mu ne ko: "Waa, baax na, demal toog. Ban heure la?" Mu ne ko: "Tal la." Mu ne ko: "Foo koy defee?" Mu ne ko: "Nanga." Mu ne ko: "Demal toog." Mu dem toog. Bi ñëwee julli tàkkusaan ba pare, ñu sëlmal rek, Bilaal jóg: "Salaamaaleykum mbooloo mi, oustaz diw, suñu doom ju baax ji nga xam ne xale yi moo leen jàngal alxuraan, jàngal leen arab, Yàlla may ko expérience, may ko pédagogie, ni muy sonnee ci xale yi, di ubbi seen bopp, di ci dugal kii bi nga xam ne ñun mënuñu ko. Conférence am bi dimanche la. Imam, ci yow laay tàmbalee, bu la fa kenn jiitu, man kenn du ma fa jiitu, yow diw, yow diw, jaar ci tur yi, bu leen fa kenn jiitu. Bu ma xëyee nag fu nekk dinaa fa jaar fàttaliwaat leen ko, waaye bu fa kenn jiitu waa jàkka ji, parce que moom rek ci waa jàkka ji la bokk." Xoolal kooku mi ngi doon bloqué, xoolal mbokk mi fi mu ko jaar, fan la ko jaar? Mooy daa am bëggoon lu mu am ak bëgg ku ko jox personnalité rek yëg ko. Léegi waaye dafa bëgg ko yëg, yëg ko, dafa bëgg am dara, fexeel ba am noo jaar ak moom. Léeg-léeg kooku boobu rek boo fa jaar ak moom nga am buntu, yow blocage bi mu doon def moo ñëw jàpp ci sa daawa mu dox. Donte moom Yàlla taxut, mais di nga ko jëriñoo yow. Donte Yàlla taxut, mais yow di nga ko jëriñoo. Loolu ci bunt yi mat a bàyyi xel la ci bunt bi. Mooy dafa am ko xam day ñëw di la perturber, di la bloqué, li muy def gëmu ko, nitu intérêt la. Boo xamee ba iktisaaf loolu, xam ne waa nitu intérêt la, nga am foo jaar ak moom, léegi mbir mi féete boor. Te loolu mbokk yi bëri dañ ci def erreur. Benn waaye dafa leen di boole ko fenn, duñu xam ne kii ñuy jaayanteeg moom tàngoor, moom muy gën a tàng. Mais waa ji da nga koy jàng ba xam ban genre nit la, nitu intérêt la. Li ñu tuddee al insanul maslahi an nafi, defal ko li mu bëgg. Dafa bëgg considération, ne ko yow lañ tuddee bis bi sax. Dafa bëgg ku ko yëg, jox ko ko. Dafa bëgg ko am dara, jëlal dara nga daal di ko koy jox, mu régler sa problème, nga daal di jàll. Loolu bokk na ci li nga xam ne ci wàllu daawa, léeg-léeg ci benn gox dafay am ku leen di sonal, daa am yoon boo koy jaar. Wallahi soo ko fa jaaree, blocage bi dañ, sa daawa dox, nga am li nga bëgg, te moom du la yàqal dara ci sa mbir, bal da ciy jàpp soo moytuwul. Loolu bokk na ci li nga xam ne mbokk yi war nañ koo bàyyi xel bu baax a baax ci bunt bi. Loolu ci fiqu daawa nag la laaj ak yu bëree bëri. Beneen bi mooy daawa bi ñetti mbir rek moo ko tax a jóg, muy li ñu tuddee asnaaful maduwin, mooy xam ñi nga jàkkaarlool di wax ak ñoom. Ki ngay jàkkaarlool di ko woo ci lislaam, ci benn thème lañu am, thème bi ñu woo mooy al islam la ñuy woote. Léegi ci lislaam boobu da ngay fekk nit koo xam ne nitu bokkaalekat la, kooku da nga koy woo ci tawxiid.
Fekk nit koo xam nitu bidaa la, da nga koy woo ci sunna. Fekk nit koo xam ne day mooy Yàlla, ci maasi la nekk, nga woo ko ci taa, mu ñëw topp Yàlla. Su ko defee kenn ku nekk nga xam xitaab bi nga koy jox. Bokkaalekat bi bokkut ak ni ngay waxee nitu bidaa bi. Nitu bidaa bi bokkut ak ki ngay wax ak jullit, nga xam ne jullit la waaye dafa nekk ci ay mooy Yàlla, bokkaalewul, newul ci bidaa. Mu am beneen nit, mooy koo xam ne nag bokku leen diine, ci ahlul kitaab la nekk. Kooku aussi am loo xam ni moom nga war a dindi ci moom. Bu dee yahud la, mooy raxas ci moom ne Uzayr du doomu Yàlla, woo ko ci tawxid. Bu dee nasaraan la, raxas ci moom ne Isa du doomu Yàlla, woo ko ci tawxid. Moom ci tawxid rek nga soxla ak moom, bul avancé ak moom ci yeneen yi ba foofu baax nga door a avancé. Ñu ngi may wax ne waxtu bi jot na, ñu doyloo li te xam nga wax ju nosewut la. Yal nañu Yàlla defal tawfiq te defal leen ko. Dañu am programme bu ñu war a dem. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barakallah.